Océan FM.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babin Mouridine, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, sunu borom yàggal ko fi mandu ko wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mandu ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi ku sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seen bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barsàq, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni it ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw it, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barki Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Niki noonu di siyaare bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay moom it, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem personnel Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci waa Salimto nga xam ni ñoo wàcc seen kàddu léegi, sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam, sëñ Maam Moussa, sëñ Maam Cheikh Dal donga yi ak seen jigéenu bopp soxna Caba Ndooy moom sëriñ Abdul Karim. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Waaye di siyaare soxna Ndey Maguette Fall moom sëriñ Modou Fallou Fall mi nga xam ni moo bi woon jotaay bi. Di de beral siyaar bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim, di ko tàmbalee ci sëriñ Bàcc Masamba moom sëriñ Masamba mi ñuy feggool altine bu jot, ak sëriñ Bay Mbàkke Ñang, ak sëriñ Cheikh Sey Asiru, ak sëriñ Abdul Ahad Diop Xabbaan. Sëñ Bàcc, ñoo ngi lay siyaara bu baax a baax.
Ok, auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahimi. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Mbokki auditeur, auditrice Océan FM, seen mbokkum taalibe Bàcc Masamba Faye moo ñëw di leen nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex, di jiital nag ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, di ñaan su borom Yàlla mu yàggal ko lool ba lay sax te wéral ko. Naka noonu lañuy nuyoo bu baax ak ziyaare Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall yaram, di ñaan su borom Yàlla mu yàggal ko waaye mu wéral ko. Noo ngi nuyu bu baax a baax a baax ak ziyaara sëñ Maam Mor Anta Sali Mbakkam Cheikh Massamba, di ñaan su borom Yàlla mu yàggal ko te wéral ko. Di nuyu nag bu baax ak ziyaara jëwriñu Sëñ Tuubaa ji ci Ndakaaru ak li ko war di Ahmadu Mbakkiyu Fay, di ko ñaanal suñu borom Yàlla mu yàggal ko lool waaye mu wéral ko. Dafa jaare di nuyu bu baax ak ziyaara jëwriñu Sëñ Tuubaa ji ci Ndakaaru, jëwriñu daara ji di Océan FM borom 24 heures, Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongoli, noo ngi ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox, di ko ñaanal su borom Yàlla mu dolli ko jàmm waaye mu dolli ko xéewal waaye mu dolli ko sutura. Noo ngi jaare foofu di nuyu mboolem waa studio Cheikh Ibrahima Fall gépp, mboolem seen Doore ci soxna Ndey Màgget bi baaxu ubbi jataay bi ba ci sëñ Masayer Gay mi baaxu tëj jataay bi rek, mboolem seen kuy jaar ci diggante bi rek ñoo ngi lay jox wàccuwaay bi la Yàlla jox. Noonu la ñuy nuyoo itam di ci beral am nuyoo akub ziar waa xidmat Cheikhul Xadim, di siyaare bu baax a baax a baax. Tey technique bi xaw ma ko fa ne fële.
Ah, Souleymane Ly.
Sëriñ Souleymane Ly moom Sëriñ Saliou, nu ngi koy jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax ak siyaare sëriñ ñàkk sikk, sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Seck moom Cheikh May Laat.
Waaw.
Tey moom sëñ Cheikh bàyyi na fi ñëpp, ma nga ci soxna May Laat.
Mbaa maa la ko wax.
Li muy bañ bañ batale, xanaa nag bañul batale soxna May Laat. Boo ko bañee léegi ma xool sama TikTok bi am yu ma génne.
Boobu moom sëñ bàcc duma ko bañ, ndax xam nga lu tax?
Baax na.
Nee na ma lu ma am ci sëñ Fàllu ëllëg danañ ko séddoo, te loolu moom day lu neex.
Waaw, loolu daa mataa leeral rek, ndax fi mu ne loolu fi mu ne. Waaw, bu sëñ Bay ñëwee ñu xamal ne kon nag Cheikh fii mu toll nii nag ñoo ngi ko bataleeg soxna May, moo war a bokk ak moom wàllam. Léegi na leer, Cheikh moom jaratul kenn di jaaxle fu ñu ko bataleel ak Cheikhum kan. Léegi jarul sax di wax kenn wala leneen. Cheikh ma nga ca cëram. Cheikh mook soxna May laat ñoo bokk seen Sëñ Fallu.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, Cheikh moom Cheikh bi kat bi daa neex rek.
Xam nga yow da ngaa garaaw nag sëñ bàcc.
Weekend bi moom
Yow da ngay topp actualité. Yow moom xam naa ni da ngaa garaaw lool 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 lool.
Weekend bi daal gis naa la nga dugg ci oto bu bees boo xam ne daanaka mën naa tabax ñaari kër, oto bi rek.
Waaw, oto bi day.
Oto bi rek mën naa tabax ñaari kër. Cheikh daal ku la génne ci borom barke xamul borom barke. Démb moom li nga xam ne moom laa xam moom oto bi nga dugg dong mën naa tabax ñaari kër.
Waaye sëñ bàcc, oto jàmbur.
Ah, man daal li man Waxaguma ne kenn ko moom de.
Yéegal toog nii rek laa ci am. Waaw.
Loo gis muy dox am na koo moom, man xaaye waxuma kenn ko moom, ndax man ki ko moom taxumaa jóg. Ki ci dugg laay waxal, ndax li nga xam ne moom laa xam mooy gis naa la nga dugg ci woto boo xamante ne bii.
Man daal actualité bi ni nga koy toppee daal man moom yëm lool.
Man mosuma dugg oto bu seere noonu. Ba ma juddoo ba léegi.
Ah sëñ bàcc Yow xam naa la.
Dëgg Yàlla.
Yow sëñ bàcc.
Bëgg waxtaan wax dëgg gaar na ci buntu kër goog nag moom jàpp naa newul ci réew mi. Xam damaa mujj sax naan sama waa ji ndax daa nekk Dubaï wala Australie la nekk wala Belgique, ndax dañoo filmer rek kër gi rek, te kër googu moom barab yooyu rek la ko xamee. Xaw moom fu mu cité woo ci réew mi nag, man naam nag ka fa demoon moom.
Moo ne kër ga de noonu nga ko gisee noonu. Khombole la nekk de, ñoo ngi siyaar sëñ Mëgëy Booy, mooy meeru Khombole.
Yaa fa dem de, yaa xam fa mu ne.
Waaw, mooy meeru Khombole te mooy inspecteur domaine bu Mbuur, moo jiite domaine bi nga xam ne moo nekk Mbuur.
Kon loolu moo xam naa sa këru Mbuur taxaw na rek, comme yow waa borom domaine Mbuur kii.
Moom daal lañ gën a ji woon keroog ca dimanche defe naa, xaw ma samedi la ngan nga wax dëgg Yàlla soxna May Laat ànd koog Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Abdou Karim, ndax ngan gi Serigne bee ko jàppoon moom Serigne Abdou Karim, waaye mu am ngant yabal ñaari doomam muy soxna May ak Serigne Khadim, ñu demoon ca ngan ga. La sabab ngan ga nag mooy moom sëñ Mëgey moom nga xam mooy maire Mbour, dafa am mbir mu am solo boo xam ne da ko defoon ci hôpitalu Khombole bi, mooy 3 fan yoo xam ne dañuy opérer borom cataracte yi, di leen may garab te duñ fay dara, ci loo xam ni ku ko doon def di nga ci fay xaalis bu baree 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 bare. Waaye mu am ay partenaires yoo xam dañoo ñëwoon, mu bëggoon nag bala ñuy tàmbali liggéey bi sëriñ bi defal ko ci ñaan. Waaye wax dëgg Yàlla sëñ Xaadim mate na fa sëkk mook soxna May, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te taxawu ko. Waaye sëñ bàcc.
Déet Cheikh, may ma, xam nga fi mu ne dama doon nuyoo te noppeegu ma. Ñu tudd borom xaalis rek fi mu ne nga bàyyi la ma doon wax yëpp, defal ko promotion, wax ay yitteem, jaarul commercial nga wax, te man maa ngi nuyoo te pareeguma. Yow laa nuyu, nuyooguma kenn. Wax rek fa ma la gis.
Kon damaa ngi jégalu.
Wax rek fa ma la gis fi mu ne nga dagg ma noppi rek. Wax sa programme, wax la nga fa doon def, la fa xewoon, programme mu waaja jaarul commercial, lam la yeewi baax na waaye man gisuma ko. Yëpp nga wax te man pareeguma. Kon bu yow ma jàll ci yow, ndax xam naa ko taxaw ci yow boo moytul ginaare sax nam demee danga ko wax, te loolu taxutoon may ma lay nuyu. Kon noo ngi nuyu sëñ Mbay Mbàkke Ñang borom jaaxal mi nga xam ne moom lañ baaxoo feggul jataay bi tey. Daa mel ni daa na ci yitte ñuy wax wa basiri sabirina lazina isa asabakum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Dafa am mbokkam moo xamante ne bii dafa wàcc, xam naa ne fa la teew. Noo ñaan suñu borom Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ñi fi des suñu borom Yàlla may la xolu muñ te yàgg fi di ko ñaanal barki Xaadim Rasul. Waaw, su ko defee ñuy siyaare baax Cheikh Abdou Lahad Diop borom xabaar mi nga xamante ne bii day baaxoo daal nag ñun ci liggéey bi tey jàmbaar lool, na nga koy jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox ci daara ji. Naka noonu yem ci tam sëriñ Cheikh Say Asiru nga xam ne mooy ñuy leeral ci bayiti sëriñ bi ci xasida yi.
Moom itam di jàpp ci liggéey bi loolu, noo ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla doole ko jàmm ak sutura ak tawfeex.
Amiin.
Ak mboolem koo xamante ne bii rek yaa ngi jaar ci studio Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Sëñ Cheikh, nga ne yow loo doon bëgg a wax fi mu ne?
Waaw, damaa foogoon da ngaa nuyoo ba noppi, ma bëggoon nag.
Déedéet, yow Cheikh, xam nga ne nuyoo ma, yow laa njëkk a nuyu. Parce que ma nga dugal sa programme, wax maire ba fa mu ne, wax dafa la muy liggéey, wax lam ca kii woon, wax ko waroon def ngan gi, kam ko yebal, xam nga yooyu daanaka ngan gi taxul ñuy waxtaan, waaye nag fi mu ne xaalis taxul jàmm rek. Léegi yow leer la, xanaa ñu ma waxaat foofu moom, foofu ma ñu
de foofu duggaatu ba wax dëgg Yàlla moom, fi ma bëgg ñu dugg fa bala ñuy dugg ci Sëñ Abdou Khadre sax mooy def débriefing ci bisu xasaayit bi nga xam ne moom lañ génn. Ñu war a ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi, ndax gis nga bis ba nam demee, xam naa ni bis boobu moom mëntoon a ñàkk, ndax Sëñ Mountakha man seetlu naa lépp lu mu joxe ndigal bu ñu ko defee ba noppi rek dañ naan lii moom mëntoon a ñàkk. Te wax dëgg Yàlla murit yi taxaw ci taxawaay boo xam ni bu mucc ci ayib la, rawatina Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, Yàlla na fi yàgg lool te wér, taxaw na ci taxawaay bu mucc ci ayib, ndax ba ñu sëlmalee fajar ca jumaa ja rek ca la génn toog moom daal di fabu jukkeem. Xam nga kooku moom wax dëgg Yàlla Pastef la doxee. Sunu mbokk Hizbut Tarqiyyah it, sëñ Youssou Diop, buñ ko santee rek sant leen ñoom ñëpp ci taxawaay bu am solo.
Li ma jaaxal gis ma la ci baat ci saal laa la gis Cheikh Bal damay bis di toog
moo ne maa ngi woon ci baas de saal ba de sëñ Baye
moom jaar ca baas man ay saal laa la gis te sëñ bi wootewul ci saal. Cheikh amul benn saal bu ne Tuubaa bu sëñ bi woote.
Wuy wa
Sëñ bi fa mu woote dañ ko baas, te man li ma la gis moo tax filmé baaxul.
Xam nga daa am émission bu ñu fa doon defaale As-Samadiyya.
Man daal tàggoo woon émission yóbbu la Samadiyya ëpp surtout boppam dañuy liggéey.
Waaye loolu lépp ci bisu xasaayid bi la ndax.
Cheikh, yi nga wax yëpp xam naa ko, man daal li nga wax ak li ma wax bokkul. Ci baas ya la gaa yi
baal di ma weer, baal di ma weer.
Ah, yaa weer sa bopp kay, xam man de man.
Saal laa nuyoo, waaye ca baas ba laa àggalee de, mën naa la wan vidéo yi nga xam ca baas ba la.
Déet, vidéo yi kay yi génn génn rek, yaa waroon fexe ba yooyu génn kay.
Waaw, yooyu de moom wax dëgg Yàlla mu yëgoon mu génn kon. Bu ko defee loolu sëñ Bàcc nga.
Waaw, xanaa sant ci Yàlla, xam nga ñun murid ñoom dañu am tawfeex, tawfeex ji nag mooy am sëñ Tuubaa. Am sëñ Tuubaa mooy rek képp koo xam yaa fi nekk ñu la xool bëtu sëriñ bi rek danga koy daal di mat sëkk, ndax bu dul sa jëmm sax sëriñ bi dugg ci sa jëmm.
Dëgg la.
Ñun sëriñ bi moo nuy xoolal, moo nuy waxal, moo nuy déglul. Murid boo gis mu tënku ci ndigal rek du wax xaar, du wax sëriñ bi na wax, du wax sëriñ bi na déglu, du wax sëriñ bi na digle. Moo sëriñ bi moo nekk ci yooyu yëpp. Saa bu jaree nag mu woote mu woonu, bu jaree mu digal ñu, mu digal ñu, bu jaree mu tere ñu, mu tere ñu, bu daree mu ñaanal ñu, mu ñaan, waaye duñ ko bàyyi suñu lépp, ndax jébbal naa la sama bopp moom. Adduna ak àllaaxira, àdduna ji génnaguñ ci rek nga mel ne ku jébbalewul sa bopp. Ñun murid newuñu ci yooya.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax nit boo ko jébbalee sa lépp nag da nga koy bàyyi sa lépp. Bu fekkee daa am lenn loola doyul ci moom nga ne ko carrément bi ma lay jébbal sama bopp nangam bokk ci. Te Sëñ Tuubaa de lum la bàyyee mu la jël la. Te lum la téyel mu woyof ci yow. Sëñ Muntaxa nag noo ngi koy dollee sant. Waaye di ko dollee ñaanal suñu borom Yàlla yàggal ko fi lool, barki Xaadim Rasul maamam, ndax ku nuy dimbali la saa su ne. Li nu yëg ak lu nu yëgul, te li nu yëg rek day doy sëkk, li nu yëgul sax ëpp nañu. Macha Allah rabbi, saa bu jamono dara jub see rek du xaar sax ba mu yegg si, nga xam ne Sëñ Muntaxa sunu jaaxle lay kar, suñu xéewal lay teel a ñoddi. Saa buy digle dara rek daanaka bu jàllee rek nga xam ne ki doon ñaan suñu borom Yàlla tànqamlu ko, Sëñ Muntaxa Yàlla tànqamlu ko.
Dëgg la.
Ndax lu jamono wax doy waar doy waar, buñ ko jubee rek du xaar sax ban àgg ja ñaare, buñ ko jubee rek nan def nangam ak nangam nangam bokk ñaanandoo Yàlla. Suñu borom Yàlla dafa mel naa day wuy wooteem boobu, te loolu lu rëy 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 la. Kilifa ko toll noonu ko am da ngay def nit ñu baax ñëpp yi def di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ngi ko ñaanal suñu borom Yàlla mu yàggal ko fi lool te wér.
Amiin.
At mi saa bu tollee fii rek bu defee ñaan yooyu mu digle, buñ ko defee rek suñu borom macha Allah dina def xewal ndox wàcc, te ku ne xam ne waxuma ne am réew waaye jamono ab taw ko yor. Réew mu dul amum ndox day daal di gent. Ndax macha Allah mbooleem lu nit ñi di dunde rek daanaka ci taw bi mooy asaar mu ci jaar, te ku ne xam na ne ku lekkul naanul ab diir rek dootoo noyyi wala dootoo bëreeti laf. Kon ndox lu am solo la. Saa bu nu jubee jamonoom rek sëñ bi day toog ba saa nga xam ne ci moom la ko war a yëgle daal di wax na nañ ñëw dajaloo yëkkati tur Yàlla wi sikar. Loolu war mboolem kuy jullit.
Ndax booy dugg ci diine loolu ngay wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad. Képp koo xam ne dafa ko rek dèjà nekk goo jullit. Saa boo ko defee itam nekk nga jullit, sart jullit yépp war na la, kon baat boobu du caaxaan.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa di woote ñu ko yëkkati, waaye sëñ Tuubaa am ci ab taalibeem boo xamante ne bii ñun ñëpp mooy suñu sëriñ. Te mooy baabul muridiina, mooy buntu yoon wi.
Ah.
Am ci jagle goo xamante ne Seex yaa ngi ci soxna May defal ndànk rek. Am ci jagleem goo xamante ne bii bokk ko kenn, ndax loolu képp ku jullit moom ngay wax. Te jullit yëpp koy wax, waaye saa bu yëkkatee baat bi saxel am ci kum dem kooko Am na tawfeex ci baat bi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax moom bi mu ñëwee rek, ndax mbir lu la ciy dugal moo la cee bàyyi, baat boobu la daal di jël rek duggat ci làmmiñam. Soo ko déggee moom lay yëkkati, soo ko déggul moom lay yalu. Waa digal ko ak njabootam ñu di ko def ba nga xam ne saa buñ ko waree def rek dafay mel ni ñoom moom ñoom lañ koy gën a xamee. Ndeysaan ñu daal wootee Zikrullah keroog daanaka ñëpp dem na nag, ndax loolu jullit yëpp ko bokk. Ñu ne nga fay gis ñu yëkkati xasida, ay sëriñ, ay donga. Mu tokki taalibe yëpp, mooy wan na baat boobu ñëpp ci war dem, ñu jullit sa yëpp daal ña nga ñëwoon nañ ci. Muy tawfeex ju ama am solo, mu mel ne ku ko def ñaari parti, mu ne bu delsee nag dañoo bëgg nag mbind yi nga xamante ne bii mooy Alxuraan ak li nga xam ne moom la ci sëñ Tuubaa jëlee nag tagg ci yonent bi alayhi salaam, wax ci ay jagleem ak mayam. Incha allah bal xamis bu delsee ñu dajale waat def ko benn 12 heures de temps. Daal di def lu toll ni def ci sikkar si loolu ku ne ne ca. Waaw, daanaka mbokki taalibe yi def ci organisation bu am solo, ñi nga xam ne ñoom lañ xamee ci baas yi ñuy jàng njàngum yëkkati ak aw. Dem ba ca jullikaay ba ñu fare fa te daanaka xajuñu fa. Ñi nga xamante ne bi ñooy rajas itam yaakaar naa ko Sëñ Tuubaa la nekkoon.
Waaw.
Muy ahlu maraaxib yeeg ñu demee ni ki noonu tey durus di booleeg rajas. Is bu tarxe yi itam am beneen wet gu nekkoon. Loolu li la koy jàng rek mooy jàngkat yi xajuñu ci benn barab te ñu si nekk wet ganu féete ñay yëngu ca loola xajuñu fa. Kon mbooloo ma macha allah. Waa Ahibahil Xaddiim itam bu sëñ Moustapha Ndiagne féete woo wet gële ca Daara Xuddoos, ñoom itam macha allah.
Jàmbaar lañ de, jàmbaar lañ.
Fa nu nekk ñoom itam xajuñu fa. Maa ngi seetaan vidéo yi bi nga xamante ne bi Cheikh Bass Abdou Khadir ñëw na fa, dana ki yoroon micro bi dana na ñëpp déglu, wax ji du gudd du gàtt. Sëñ Moustapha Mohamed moo nu xamal nañu lépp lu sëñ Cheikh sëñ Mountakha Mbacké digle rek mooy sama ndigal. Lu mu digle rek na ngeen ko def mooy sama ndigal. Kon ñoom ci ndigal la nekkoon te borom liggéey bi yónnee na fi, kon na ñëpp déglu. Loolu itam du beneen joxoñ boo xamante ne bi lu am solo la, mooy wane ne sëñ bi moom bu xasee digle ñëpp ci dugg, comme ni ma ko waxoon rek, bu nee zikru la amul ku dul sikkar. Jullit yëpp ay sikkar, waxuma laa murit.
Waaye sëñ Bàcc, nga baal ma foofu, maanaam Baye Fall yi, yow defe woon ni Baye Fall yi ñoom dañoo bëgg gën a muus nit ñi, ndax fi ne bisu sikar bi ñoom ñoo ko moom. Waaye bisu xasida yi noonu lañ ko yendowaat sikar ko ci buntu barabu Cheikh Ibrahima Fall bi. Maam Ah waaye sëñ bi ñoom nag wax dëgg Yàlla.
Dañ ci amaat ndigal. Dañ ci am, waaye bu la ci dara naqari de, bu fekkee ne dañ Baye Fall noonu lañ defee, ñii di sikar ak sëriñ si ña nga woon ci sikar sa de.
Waaw waaw.
Ah léegi nag kon kay ñoom it ñoo tax ñoo Buñ la woowutoo sax dañoo war a ñëw, ndax itam Bul fàtte ne Baye Fall yi dañuy jàng xasaay, dañuy jàng Alxuraan.
Waaw, wax nga dëgg de. Waaw, wax nga dëgg de. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, fi toll Baye Fall yi.
Fi ne ñoom man kay li nga wax ni doxantu naa fa, xam nga bi may dem ci jàngkat yi, bi may dugg ci mbaaru jàngkat yi, fa laa jaar, waaye sëñ Modou Aminta laa doon xool yi moom sëñ Moustapha Fall Fatikan.
Man la Cheikh damaa jàppoon amoo jotu sax woor, kon foofu dem nga fa.
Dem naa fa.
Samedi dem fa.
Man de sëñ Bàcc xam nga.
Cheikh kon yow jotoo jëfe ndigal yow Cheikh, xam naa da ngaa nekkoon ci da ngaa nekkoon di saytu ndigal, waaye jotoo jëfe.
Ankay. Walaay Jëfe naa ndigal li sax.
Cheikh, saytu ndigal ak jëfe ndigal bokk, da nga doon saytu ndigal, ndax barab yooyu yëpp ña fa ne ñëpp nga fekk leen fa, fa lañ xëy ba bu wàcc jot fa lañ.
Wallaay terew ma durus naa lu bare bare bare.
Cheikh, da ngaa Cheikh xam naa li ma la Waaw, léegi ba nga fa demee.
Góorgóor naa. Waaye daal li ma la mën a waatal mooy Ñoom ñey sikar bokkut ak kuréel gi nga xam ne ñoo toog di durus, ndax gis naa leen bu baax a baax a baax. Bari na ci sëriñ soo xam ni ña nga toog ne dal seeni jukki jukki xasaayit yu baree baree bare di durus, moo lay wax ne ñoom it ndigal li kenn mënu leen ca.
Waaw, loolu laa la doon wax, dama laa wax ne la bi nu wootee sikar si jullit yëpp sañ nañ cee ñëw, ndax jullit yëpp ay sikar, ndax yow sa kur di sikar sax yaa ngi sikar.
Waaw, yaa ngi sikar wallaay.
Da ngay bëru rek wala nga yelu. Jullit yëpp, waaye maam Cheikh Rafal da ci amu jagle ba boo nee sikar rek ñoom jagle gi kenn mënta tere loola feeñ.
Dëgg la. Wallaay barki Sëñ Tuubaa.
Comme jàng Alxuraan ak xasaay ni ci waa ko sëñ xabbaan yi ak njabootu sëñ Tuubaa gi tënk foofu am ak jagle ci bu sëñ bi diggalee Alxuraan. Ak jànkoor xasaay yi nga xam ñoo yëngu ci baas yeeg kuréel yeeg daayira ni ñu amee jagle bu nekk xasaay rek ñoom ci ñu bàyyi leen ci xel. Noonu la demee fi mu ne boo ne ba jànkoor xasaay amul murid boo mu xasida gu muy jàng ci sama yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, kon bu ñu waxee jànkoor xasaay bu la nekkoon nga murid yëpp lañ wax.
Noonu la demee rek ak jagle day am yoo xamante ne bi tàgg mu day ñàkk du ñàkk jàppal diw.
Dëgg la.
Waaye sëriñ si sax dañuy jàng alxuraan ak xasaayid.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ sax dañuy sikar. Loolu moo tax ñaari kuréel yi ña amul jagle ci gën a ràññee ko. Waaye dina am ñu ca ne ñoo xam ne boo moytu sax am Seex Sekk mën na caa bokk, kee ñu jàpp na bokk ci te am tam ëpp ko ci la mu ko def. Ndax Seex mi ngi na wër di saytu rek, ndax diggante bi ngay saytu doo tara defe ni nga tam ñoo xam ne fa la toog daanaka tuur ndox sax defuñu ko. Kon yooyu yom solo la sëñ Seex, wax dëgg Yàlla. Boobu jàngat daal laaj.
Waaye sëñ Bàcc, mu amaat tam loo xam ni gis naa ko ci biir kër sëñ Tuubaa gi, muy kuréel goo xam ni ñoom bind xasaayit lañ fa nekkee. Kenn ku ne dañ laa jox limub xasaayit nga war koo bind. Li ci ëpp nag ci liñ doon bind Fawzeyni bokk na ci moom. Waaw, gis naa am dem naa am ba ca biir nga xam dañoo ber góor ñi ak jigéen ñi. Fi ne góor ñi niñ mënee bind, ndeke soxna yi am na ci ñu mën a bind lool, mbind mu rafet lañ doon bind. Nga xam ne bu ñu paree ñoom nee nañ dañ ko yóbbu ci daara Hizbut Tarqiyyah, fa lañ koy saytoo ba du am benn lënt lënt, maanaam comme juum ci mbind, ku ci juum ñu génne boobu. Bu ko defee nag ñu móolaat ko, ndax xam nga lu tax loolu fii li ñuy waaj muy musée bii nga xam ni mooy këru xasaayit gi ñuy di Sëñ Muntaxa joxe ndigal ci biir université bi. Ndax nee nañ bu ñu noppee dañuy dajale mbind yooyu yëpp di ko fa yóbbu, ni lii mooy loxo diw, lii mooy loxo diw. Xam nga loolu sëñ bi lu am solo la.
Waaw, xam nga Seex, Sëñ Tuubaa xam-xam da ko mas a ñor. Te sëriñ bi lépp lu ko mas a ñor rek ñor na ñoñ sëñ bi yëpp.
Dëgg la.
Te sëñ bi lépp lu mu bëgg suñu borom saxal na ko, dootu fi jóg. Sëriñ bi kër sëñ Modou Dem daanan jàngale alxuraan. Ndaam kër sëñ Abdourahman Lo daan jàngale alxuraan. Kër sëriñ Ndiasse Cissé bàyyi sëriñ Mor Mbay Cissé daan jàngale alxuraan.
Laa ndeysaan.
Sans compter nag kër seex yi sëñ Tuubaa yi ak taalibe yi sëñ Tuubaa yi jàng alxuraan yëpp, te ñoo ñëpp aju woon ci sëriñ bi. Waaye teewutoon mu doon koo xamante ne bii bu fekkonte ne am na benn marché bu mu daan doxal mooy alxuraan. Ku mësaan bind kaamil rek, bu njëkk xaalis amul. Te nit ñi amuñu lenn lu ñuy soxla bu nu amee xaalis. Da nga daan am sax sa xaalis doo xam looy def, ndax booba kër yu rafet nit ñi daanaka taluñu ko, oto yu rafet daanaka nit ñi taluñu ko.
Laa ndeysaan.
Ba nga xamante ne bi soo mësaan a bëgg xaalis da ngay dem rek wut say kayit, la nga cay fare kayit yi rek la. Nga daal di toog nag dim kaang toog mën a bind kaamil bi sax te doo ko geesu, mu leer ne su ma jëndee kayit yi feek nangami fan wala nangami weer dina kaamil bi dana noppi. Léegi nag su noppee marchandise la, day seet ku alxuraan ñor ak mbind mu rafet.
Waaw, nga dem ca moom.
Waaw, kon nga xam ne faaw mbind mu rafet, nga xam ne da nga daan gis ñoo xam ne dañ ci boole waane gu bari, dañ daan bind daa ju ñuul, wut gu vert, wut gu mauve, wut gu rouge.
Laa ndeysaan.
Aaya yu nekk mokkal alxuraan ba aaya yu nuroo yëpp nga nurale ko bugg yu vert yi, aaya yu xaw a lënkaloo nga def ko yu rouge yi. Sans compter yi ngay def yu ñuul yi, bu ci nekk nga xam ni nga koy tënkee, nga xam ne taaru téere bi danga koy do booy xool taar te aar rek neex la sax. Mbind mi dina rafet, dina waane, te couleur yi daf lay attiré, nga xam ne bu toon xam-xam bi baatin bi sax loolu dafa lay neex. Ñu bari noonu lañ daan def.
Ndeysaan.
Booy bind kaamil ay daa yu bari yu wuute ngay teg bind bi ba yàgg nga teg xale mu ko jël gee bind gee. Buñ masaan noppi nag ñu ko daan jënd nag daana bari, waaye sëriñ bi nag boo masaan yegg si ci moom saa bu la joxee, maanaam daal bu doon da nga am client ndaw, moom mooy client bu mag bi. Mooy kaañ wi daal. Ndax moom dana la ñaata nga ci daan am. Nga ne ko nangam, mu jox la ci lu ëpp nangam, loolu ay yoon yoon. Moom fexeel sëriñ bi bëgg kaamil bi rek. Yooyu yëpp it sëriñ bi daf ko doon denc ngir ñi nga xamante ne bii dinañ ñëw te xam-xam ñor la, ñu xam ne ndekete am nañu ko mokkal, am nañu mel nii, am nañu mel nii. Yooyu lañ daan dajale nag moom ba far nag amatul, xajatul ci kër gi, ñu ne nañ ko wutal kër, defal daari kaamil.
Ndeysaan.
Xam nga téere yi mujj am seen këru bopp goo xamante ne bi fa lañ koy def, di leen pompe, di leen parfum. Bu sëñ bi nammee téere yi ak wala gan gu ñëwee buy visité itam dana fa mën a dem. Moo war moo ragala ba ci daari kaamil ji, muy lu am solo loo xamante ne bi mooy wéy ba loolu ngay wax nii.
Waaw, këru xasida yi.
Waaw, sëñ bi xëy na benn bis rek mu am àll. Xam wan weeru teru mun a tey ji damaa soxla kaamil.
Allahu akbar.
Kaamil léegi ñu daal da wut kee dajale kaa ngi, ñu daal dajale ci benn saal comme noonu nga ko waxee. Fi mu toll loola bu doon fanweeri nit lan, bu ko nekk jëlee ñaari isib rek kaamil bi jeex léegi. Te bind ñaari isib nit mën na koo def diggante tisbaar takkusaan.
Waaw.
Bu dee 60 ne ku ne benn isib ngay bind. Noonu naka noonu naka noonu lu mbooloo ma dem da ngay xam lim ba, te bind ni mu amee ñu ko mënee noonu la amee ñu ci gaawee. Am na ñoo xamante ne bii bu nit mënee bind ci 10 minutes, ñoom mën nañu bind ci 5 minutes te ñoo gën a rafet la. Ndax Yàlla moo bind noonu àdduna. Daa am ñu gaaw loxo, am ñu yeex loxo, comme ni mu amee ñu rafet loxo am ñu ñaaw loxo. Te sëñ bi daan wax naan ku rafet loxo na koy bind, ku neex baat na ko yëkkati.
Kon ku fonkoon boobu mu rafet, bu ku fonkoon mbind mu rafet la, waaye ku fonkoon baat bu neex la. Kon yooyu ay jagle la, ndax mën ngaa mën a bind lool, mokkal lool, te doo bind mbind mu rafet.
Dëgg la.
Mbind mi it mën naa rafet ci yow te du rafet ci sëñ bi, ndax mbind sëñ bi fu taar ba yem xem na ko. Waaw, noonu la mel itam ci baat bu neex. Mën ngaa jàpp ne sa baat neex na nga yëkkati, fekk di ngay jàng neexul, ndax ni ku nekk sa baat daw na sa yaram. Waaw, sëñ bi ñaar yi moom da koo taamu woon lool, ba nga xam ne boo la Yàlla dimbaloon ci jagle yooyu genn, yow moom sëñ bi def na la ci boppam, jege nga ko. Soo ko jegee ak soo ko jege, soo mënee mbind mbind mu rafet am nga tawfeex ci moom. Soo mënee bu sa baat neexee itam am nga tawfeex ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa loolu moo waral yooyu yëpp nga gis ko. Nga xam ne mooy li ñuy wax nag, sëriñ bi moom lépp lu mu mës a bëgg rek day sax.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, sëñ Bàcc, nga xam ni kon sëñ Tuubaa moom alxuraan ak xasaayit moom wax dëgg Yàlla, Yàlla li mu ko cëralee cëralewu ko kenn. Xam nga ku dem ba utal alxuraan kër, waaye utal xasaayit kër, këru xasida, loolu moom wax dëgg Yàlla sëñ Tuubaa rek ko am. Kon ñoo ngi ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàgg fi lool ba naal yi mu naalal sëñ Tuubaa Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Naa ñaanal lool nag.
Waaw, sëñ Tuubaa mooy li ma la wax ne lu mu bëgg rek day sax.
Dëgg la.
Bi kaamil yi demee noonu ba daaray kaamil am itam, noonu la xalifaam bu baax bi Cheikh Abdoulaye Mariama Jaxate mi nga xamante ne bii Ñoom waa Mbaakool sëñ bi fekk na leen ñu man alxuraan.
Kenn du moom.
Ñooñu moom fekk na juróom-ñaari maam yëpp mal alxuraan. Fekk ay seen nijaay tamit leen jàng alxuraan, alxuraan yi sëñ Tuubaa Mbaakool. Yàlla dogal na itam ñoom ñi nga xam ne ay nit alxuraan lan, bi xilaafa gi yegsee ci ñoom ñoo wutal alxuraan kër. Waaye li nga xamante ne bi sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg day sax. Sëñ Muntaxa bi mu defee yéene yi sëñ Tuubaa ji mu université bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo njëkk a xam ne dana am, waaye app bi jotul. Mu teel a fàkk fu ñu koy def, bàyyi ko noonu, ñëpp naan miiru bàyyi laat ba ndekete woo. Bëggug sëñ Tuubaa la goo xam ne app ba ñëwagul mu miire ko. Nga xam ne ña fa njëkk a dëkk sax dana wax na nga dëkk ca miiru bàyyi laat ba, ñëpp naan kenn mënu faa dem. Booba sareet sax duñu fa nangoo dem, ndax da nga du am client, te sareet fa amee client yi dem foofu ñu fa dëkk du bari.
Dëgg la.
Nga xam ne boo fa mosaan am yitte faaw nga am diir bu gudd boo xam ne di nga ko dox, wala heure yoo xam ne bu xasee jot rek doo fa mën a dem, ndax am nay jamono sax làmp yi yeggu fa. Kon li ma bëgg wax rek mooy am na temps daa mel ni lu génn dëkk ba nekk te woo ca biir dëkk ba la nekk.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Fi ñu toll tey boo fa demoon tey jii mën ngaa dem ca ginnaawam ay kilomètres te lépp ay kër la. Kon nekk ca dëkk ba la nekk. Te bu ko fa teelu toon a def tey ba foofu ñu def fa ay kër buñ soxlaa lii, kon dañ ko yóbbu ba mu génn dëkk ba, te kon bu yàggee nga ne université bi génn dëkk ba. Te nekk te université bi ci biir dëkk bi la war a nekk. Te buñ ko defoon fu ñu génn dëkk ba, kon bu neex nga nekk Touba Ngaabu la nekk wala feneen. Fii ni Touba feese fi mu doon tey. Àll bu tonoo kon ginnaaw umul xuraa nga koy bëgg a def wala ca boori Daaru Muxti, kon bu moytu sax wala ginnaaw daara si am sa yooyu, kon da ngay daa dugg Daaru Muxti sax.
Ndax xoola hôpital bu bees bi ñu soxlaa terrain bi. Fi ne daanaka ginnaaw Touba yoon Daaru Muxti waaw.
Daaru waaw, te tëli boobu mu feggoon moo génne Daaru Karim. Suuf sa sax am na ñu naan ci Daaru Karim lu bokk.
Mu ngoog, mu ngoog. Kon moo lay wan ni Sëñ Abdou Lahad ko amoon vision la. Waaye Sëñ Bàcc moo tax njaboot Sëñ Tuubaa gi kenn du ñoom.
Waaw, loolu lay wax nga xam ne bi nga xamante ne bi daara ji defar nañ ko itam. Nga xamante ne bi ñëpp xamoon na ne daara alxuraan moom yàgg na am ko Sëñ Tuubaa, léegi Sëñ Muntaxaa nag daara xasaay nag daa war a am.
Waaw.
Ba pare nag jël ñooñ xasaayit ñoo xamante ne bi suñu borom Yàlla dafa na leen tawfeex. Ñoom bi ñuy sos seen daayira, ñoom ñëpp ku ne niveau bi nga am mën nga ci liggéey, ndax ñoom ñëpp am nañ bac ba nekk université doo ko sos seen daayira.
Dëgg la.
Tudde seen bopp ay étudiant, mooy rek ay ñoo xam jàng nañ ba am bac di jàng ci école bi, nga xam loolu tuddewoon ko sax seen bopp boobu noonu lañ doon. Waaw, bi ñu demee ba Sëñ Saaliw ñëw nag moo leen soppil tur wi, nga xam ne loolu moom doonoon nañ ko ci école ba, nga xam ne foofu ku nekk jullit sax mën na koo doon, ku nekkul jullit mën na koo doon, mooy ku jàng rek ba nekk étudiant. Mooy nag comme dañoo doon kuréel boo xamante ne bii nag dañoo liggéey ba nangoon leen la ñoo ne yéen Hizbut Tarqiyyah ngeen, mbooloo muy tarxiya. Kon mooy ñu amaat benn mbooloo moo xam day tarxiya, mooy mbooloo muy defar. Soppi leen tur wi. Waaye kuréel boobu la Sëñ Muntaxa jëlati. Daan ne leen nag comme yéen li ngeen liggéeyal xasaayit ba nangul leen ko, yéen daara xasaayit yéen a koy defar. Waaye ñu boole ci jom ju mat sëkk, dañ leen a jox jox ñeneen jox ñeneen jox ñeneen, te daanaka boo koy xool ci gis-gis am na ñun jox ñoo xam da ngay jàpp ne ñoo leen ëpp xaalis, waaye kenn njëkku leen a pare.
Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax.
Kon léegi mooy wane ne maanaam alxuraan amaan na sax léegi këru boppam ak daara boppam, te ñooñ xasaayit am na këru boppam ak daara boppam, te ñooñ xasaayit ñoo ko fa def.
Wallaay barki Sëñ Seet sëñ Bàcc, analyse bu am solo ko def, ndax Hizbut Tarqiyyah seen Pastef ak seen dogu, te fi ne loolu sëñ Bàcc, xam nga lu ma yéem, barki dem maa ngi dégg sëñ Youssou Diop di ko wax, fekk benn interview bu ñu ko defaloon ci Al Mouridiyyah, ma koy seetaan, mu ne ndigal yi rot ci ñun te bokkut ak màggal, bokkut ak wàccaay màggal dara, Daal na ñun li ñu war a waajtaaye màggal fi ne laf nañ ko, maanaam moom ñoom seen màggal fi ne bu ñu woon màggal suba la noppi nañ, waaye ndigal yi rotaat ci ñoom nga xam ne sëriñ bee koy jox, nga xam ne dañ ciy financé ay millions, nee na mësta ñëw te fekkul ñoom ñu waajaloon ko ba noppi.
Mu nekkaat geneen tawfeex sëñ Cheikh.
Maanaam ñoom li dal Baay Faal yi moo leen dal.
Waaw sëñ Cheikh, loolu naqarut a misaal. Fi mu toll nii nii ngay liggéeyee nii, Yàlla dogal nga am benn kuréel ba bokk xam ne daanaka mën ngeen ay junni.
Waaw.
Ndax Hizbut Tarqiyyah soo ci bokkee, ci nga bokk. Soo amee soxna ci la bokk, bu doonte ñett soxna wala ñeent ci la bokk. Soo amee ay doom ci la bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Mbooloo la moo xamante ni neexu taxaw fi mu toll, ndax nit bu fekkente ne moom la ak ñett soxnaam, kon ñeent lan.
Waaw.
Soxna yooyu bu ku nekk amee ñett doom muy juróom-ñeent, kon yàgg sa waa kër rek mën ngeen 10 yoo xam ne ci ngeen bokk.
Dëgg la.
Ay junni nit nag, kenn ku nekk boot du mat 10 nit te ñëpp bokk ca. Bu fekkee dañuy sasoo sax weeru jot 200 di ko denc te soxla wuñ ko.
Waaw.
Chaque jour sax bu ñu xoolee seen fond de caisse fekk fa lu jëfe ndigal.
Waaw waaw, dëgg la de.
Fekk fa lu jëfe ndigal.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu compliqué wul. Ndax ñoom seeni soxna ci la ñuy bokk, seeni doom ci la ñuy bokk. Te bu dee xale yi dañuy natt nangam, mag ñi di natt nangam, saa bu ndigal ñëwee seen fond de caisse dana ko ëpp, loolu compliqué wul.
Allahu akbar.
Ba pare ñoom ñëpp ay fonctionnaire lan, parce que ñoom ñëpp dañoo jàng ba am ay diplôme yu mag di liggéey ci ay barab yu mag.
Waaw waaw.
Ñoom ñëpp ay liggéey.
Waaw, ba noppi yéwén ci àddiya.
Waaw, ay nit nag bu ñuy liggéey te yàquñu ko, saa bu jëf jotee ñu jëf. Loolu ko xanaa sama classe gi nga xam ne dañuy def lu ñu am dugal ko ci barab di xaar ñooñ, mais ñoom amuñu problème xaalis.
Déedéet déedéet déedéet.
Waaw, parce que ñoom dañuy sóoraale lii. Ba pare ñoom seen xaalis amuñu droit mu génn daara ji, seen soxna du génn daara ji, seen njaboot du génn daara ji. Moo tax jooju daara faaw mu am doole.
Waaw waaw waaw, te suñ bàcc ñi ngi jëfee lu am solo keroog ci kii bi maa ngi koy déglu, mu ne ñun boo ñëwee néew kàttan wala néew doole ci poos, dañuy fexe ba nga am xaalis.
Waaw, mooy dañuy dimbalante, mooy def maanaam daara day am social. Ba ci daayira yi sax day am social.
Waaw kay.
Social mooy yow bokk nga ci liggéey bi.
Waaw.
Parce que ñoom boo dee xale, faw da ngay jàng.
Waaw.
Am nañ ay matuwaay yu la jàppale ba nga jàng, ndax fi mu ne bàyyi ba nit mag nga koy dimbali mu liggéey sax da koy tardeel.
Waaw.
Bi mu nekkee xale, parce que daara ji boo nekkee xale nga ciy bokk. Te programme bi ñu tëral boo ci xasee dugg sañoo koo génn.
Dëgg la.
Boo tollee ci jàng da ngay jàng far fos, te nit bu amee xam-xam, ci xam-xamam lay liggéey.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Te très rare ngay gis koo xam ne dana ba toll yenn at di ñëw dugg ci membre bu bees bu ñuy dimbali sax. Ndax boo tollee jàng danañ toppatoo sam njàng di la bàyyi xel.
Dëgg la.
Ci góor ci jigéen. Boo tollee ci mata am borom ko dana la teel a may borom ko bala ngaa teel a tal def dara. Boo tollee ci am soxna itam di nga ko teel a am. Su ko defee organisation boobu lañ boobu ñu lay organiser woo, da ngay am problème mu saxa jaaxle yenn jaaxle yi sax ba di la dimbali. Ndax nit koo xam ne kat wax dëgg Yàlla tënku nga ba pare, yow pexe yu bari yu yàq xaalis yow doo amoo droit nekk ci.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax yow même boo amee ak boo ñàkkee neexut xam. Fi mu ne Hizbut Tarqiyyah bu millionnaire wala milliardaire mënoo ko xam.
Wallaay.
Ñoom ñëpp nuroo la ñuy sol.
Bàyyi laat la ñuy sol.
Mënoo coo xam ku yor lu jàkk lu jàkk. Bu dajaloo itam mënoo xam kan mooy patron bi, kenn rek kay wax mu jeex.
Wallaay barki si.
Xam nga loolu sëñ bi seeni jigéen sax doo ko gis, te noonu lañ nombre jigéen ñi ëpp góor ñi.
Dëgg la.
Ndax góor gu ne léeg-léeg mu yor ñaari soxna te boo nekk ñaar ëpp na la. Jigéen ñi ëpp góor ñi.
Dëgg la.
Te jigéen ñi doo leen gis te dañuy liggéey ñoom itam di jëf.
Oh.
Nga xam ne mbooloo la moo xam ne mënoo ko misaal Hizbut Tarqiyyah.
Waaw, xaw dama seetaan seen benn siyaar boo xam ne Sëñ Muntaxa ndekk ñoom même li ngay wax ni siyaar yi jëwriñ jee jox loxo sëñ bi, ñi ci des ñëpp kenn du jox loxo.
Mais sëñ bi ma junni nit dañoo mën a nuyoo.
Waaw, mën ñoo nuyoo sëñ bi.
Ñooñu dañoo bari sëñ bi.
Seet.
Ña cay xale dong mënuñoo nuyoo, ña cay mësër mënuñoo nuyoo, ña cay paa mënuñoo nuyoo.
Oh.
Daayira boo xamante ne bi def na 47 ans ci ren. Daayira boo xam ne am boo amee 47 ans bi ñu koy sos nga judd yow. Boo bokk boobu nga judd.
Laa ilaaha.
Def na 47 ans ci ren.
Waaw.
Kon membre fondateur yi def am nañ fa ay 70 ans.
Waaw, wallaay wallaay ndeysaan.
Jooju daara loolu sëñ bi kenn mënu ko misaal.
Waaw, kenn mënu ko misaal.
Daara ji du daara yi 10 at ak 20 at, daara ji ñu ci juddu woon nga xam ne bi muy juddu bi mu amee leen juddu. Am na 47 ans, doomu Aatu ji bi Aatu di sos liggéey bi amagul soxna.
Waaw.
Am na fi doom ju ñuy wax seexu naa ba màgg fi judd ci yëf yi ba màgg fi ba nekk ab jànkatu xasaay.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Te boo demee am na ñu ko mag, amuñu ñu mag. Fi mu te boo moytu am na ñuy jàng ci kuréel bi ñoo xam ne seen bàyyi ngi ci kuréel bi ñoom, waaye doo ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ñu fa nekk ay tey yoo xam ne seen bàyyi ngi ci daara ji waaye doo ko xam. Suñu moomu mbooloo lu ne mën nañ ko rek. Waa mën naa ne.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Bu ko defee Sëñ Bàcc, xam naa ñu wëlbati laa bu fas wi rek daal di dugg ci waajtaay woo xam ni bala ñuy dugg te ba tey bëgg naa nga béggalaat ñu ci olofal yi, waaye nag ñu dem ba ca kanam ndax dañuy waaj màggal gu rëy goo xam ni xam naa sax dinañ ko defal plateau spécial moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, màggalam doon àjjuma ji di ñëw.
Mbaa dana fi xaj àjjuma ji di ñëw la de.
Xam naa sëñ bay moom faaw mu ñëw suba moom. Ba àllarba.
Àjjuma bi di ñëw matatul une semaine sax.
Àllarba Sëñ Abdou Lahad def ko. Bu ko defee defoon na fi benn émission nag Sëñ Abdou Khadir bu neex, Sëñ Abdou Lahad naan maa ngi la koy wax yàggu na, waaye màggalam gi àjjuma ji di ñëw la, nga xam ne mooy dëppook le 21 juillet.
Di màggalug Sëñ Abdul Xaadir. Sëñ Abdul Xaadir nag doonoon koo xam ne wax dëgg Yàlla, diggante bu gàtt la toog ci xilaafa gi, waaye nag jëfam ci biir yoonu murit wala jëfam ci kër Sëñ Tuubaa, daanaka buñ ko dee misaal, jëfi 100 at la. Ndax ni mu yore woon yoon wi ak ni mu daan jiite ci jumaa ji ak li ko ñoroon mooy istixaama. Nga xam Sëñ Abdou Xaadir moom boo ko tuddee rek sa xel ci li muy njëkk a dem mooy istixaama. Ñu war ko màggalal ajjuma jii di ñëw. Kooku tam bëggoon nañ nga laabiré ci loo xam ne mënees na cee barkeelu bala ñuy jëm ca olofale, incha Allah.
Sëñ Caax, sëñ Abdou Kalaas, sëñ Abdou Xaadir arrangé wul la de, waxtu wi su mu ne nga ko julee ci jàkka ja ak bi jub. Xam naa yow sëñ Abdou Xaadir moom bu la doon yóbbaale bu moytu nga ne ko sëñ bi tey teg ma fee bàyyi. Buy taw suba teel ma ngi ca jàkka ja, buy liw, buy naaj. Mas nay wicc wiccal di génn, ñu ne ko Mbàkke te ngaa daa mel ni mu ngi taw, mu ko waaw, di dox di dox di julli ji muy taw moo gën di dugg ci bàmmeel muy tàkk. Waaye sëñ Abdou Xaadir, tudd nga jàmbaar joo xamante ne bii sëriñ ba xëywul kenn gont ko. Doomi sëñ Tuubaa nag moo dul xaar sax ba nekk xilaafa, ndax am na doomi sëñ Tuubaa yoo xamante ne bii jaaruñu sax ci xilaafa gi te seen jëf dañ koy nettali. Waaw, sëriñ bi moom doom jum am jàmbaar nga, royu waay nga, tànneef nga. Sëñ Abdou Xaadir nag da ci am ay jagle yoo xamante ne bii wax dëgg Yàlla bokk ko kenn, macha Allah rabbi. Doy na sëkk ngay liir buy doog a gane jamono. Sëriñ bi daal di woo sa wajur walay tudd muy maam Cerno Ibrahim, na ko na nga yeexal say jéego, liir boobu ngay tudd. Booy dem ba ba ngay delsi koo fi dajal jéggal nañ ko. Doy na sëkk nga gane rek indaal daraja jéggal. Gane rek.
Loolu di kéemaan la moom.
Waaw.
Loolu di mësta am moom.
Waaw, loolu doy te loola bu ko ab jaayil waxoon sax wala keneen wax ko, mën ngaa jàpp ne leen tax waa ku toll ni Sëñ Tuubaa du waxantu.
Kooku de moom du waxantu.
Waaw, ba pare maam Cerno def ca tawfeex ju mat sëkk, di diibal ay jéegoom te yoon yi fu mu jàpp ne moo ëpp mbooloo fa lay jaar. Nan na Cerno moom, nan na Cerno nga nee rek.
Oh.
Nan ko seen rek. Ndax ku ko gis lañ ko wax, waxuñu la ko nuyu, waxul ko Waxuñu la ko àndal, ku la gis rek.
Ku ko seen rek. Oh.
Léegi faaw mu jaar fa nit nan na Cerno ngee rek.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Waaye sëñ bi, sëñ maam Cerno it kenn du moom. Xam nga loolu yéene nit ñi lu baax la. Ndax sëñ bi bu ko neexee bi ko sëñ bi waxee mu dugg watiir wala dara sax daal ni cëpp ca kër ga. Waaye xoolal daa dox yoon wi sëñ bi fu ne mu jaar fa ngir yéene nit ñi.
Nan na Cerno ngee ne rek.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Loolu neex na.
Ndax ñooñu bëgg ne bu ne Cerno ngee ne ñoom gis Cerno ñu texe te yëguñu ne texe nañ.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Saa konta ña ngay dajal ci tudd mag yooyu, loolu kéemaan na la.
Oh.
Lu doy waar koo xamante ne bii bi nga ganee jamono ngay ràmmu. Sa giirug dund yi itam nga doon ràmmu. Mooy Cheikh Abdou Khadir. Yàlla dawaloon na Cheikh Abdou Khadir moo doon tudd doom yi.
Dëgg la.
Moo doon jiite jàkka yi. Moo doon jiite néew yi. Moo doon jënd ordonnance yi. Waaw, Abdoulaye Mbaye Peex merki démb mi ngi ko invité woon fii ci plateau sëñ Abdou Khadir, moo wax ne sëñ Maam Mor Moutala moo ko wax ne sëñ Abdou Khadir de, sama baay sëñ Abdou Khadir de moo nu tudd, moo nu tuddali doom.
Allahu akbar.
Nga xam ne loolu yàgg la, sëñ Maam Mor ni mu nekk mag.
Waaw, waaw.
Mu ne sëñ Abdou Khadir moo leen tudd, moo tudd seeni doom.
Allahu akbar.
Nga xam ne loolu am na ñi nga xam ne kon tudd na nit ba kooku am doom mu tudd ko.
Mu tudd doomam. Loolu de tawféex la moom.
Waaw, tawféex jiyaat la. Kon nga xam ne Cheikh Abdou Khadir yàgg nañ ko wóolu. Léegi la rek bi nu nekkee mag di gis leneen, waaye mag bu njëkk dañoo jàpp ne Sëñ Abdou Khadir rek ko war a jullee. Ndax ku nekk xam ne bis bu ne am na ku mu war a taxaw, léegi dañ daan niggante néew yi sax. Waaye mu xàmmee néew yi, da nga daan ñëw bu jigéen ba mun a puusal bee ne, bee puus ko ne, bee puus ko ne, bee puus ko ne.
Oh. Laa ilaaha illallaah.
Néew bu nekk moo xam niñ koy jullee, tegale ko daal di jullee. Waaw, loolu lu yéeme, yéeme, yéeme.
Waaw, loolu yéeme na moom.
Waaw, te néew gaa yi ko ñeme bëriwut.
Waaye sëñ Bàcc, defoo ne am na ci ñu bari ñoo xam ne am nañ tawféexu ba ñuy yóbbi seen néew, xamuñu woon sax ni danañ fekk sëñ Abdou Khadir bu mu julleel leen ko.
Waaw.
Nga xam ni dañoo dem rek mu doon tawféex ci ñoom.
Tawféex la. Ñu bare bare sax xam kon xamoon na ne sëñ bi moom am na waxtu woo xam ne bu jotee daana ñëw moom, ñu bare bare sax daan négg ni ko xam ne sax moom amees na ko mën a jël, waaye boole ci xaar sëñ Abdou Khadir rek, ndax moom sëñ Abdou Khadir moom ak julleem dañ ko ci daan taamu.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Dégg naa ay bot la daa sol, bu mosaan sol bot yi rek xamal ni tey moom dana yàlla ci armeel yu bari.
Waaw, ba pare xam nga ñoom sedd boobu leen seen bay bàyyi moo tax ñu bari daan sol ay ba suñ Fallu sëñ Abdou Khadir moom daanaka leen daan sol ay bot ba bari na.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaye sëñ Bàcc, da ngaa lim ñeent wala juróom yoo xam ni moo ko daa def moom sëñ Abdou Khadir, ndax da nga ni moo daa tudd doom, di jiite ci jumaa ji, di jullee néew yi, di jënd ordonnance yi. Xam nga loolu sëñ bi.
Dégg naa ordonnance moom loo ko boo ko masaan bëgg a lekk xaalisam sax, fexeel ba dem ci docteur am xoseel la rek nga ne ko temps la. Boo ko tàllee kii ne ko kii ordonnance dana lu mu jar na dem ci diw.
Nga xam ne ordonnance moom daaw nga kon loolu li nga ci mën a jàng rek mooy nit balaa jaamu Yàlla day wér, wér gu yaramu doomu aadama daaw ko caaxaane. Waaw, amoon na taw feex itam ba muy jàng, ba ni mu nekk mag, ba ni mu kàllafee, dañ ko daan dénk seen bopp. Nit danaan dund sax naa ko Mbàkke damaa bëgg bis moo fi jógee nga jullee ma. Waaw, dégg naa mas nañu wax na am na kilifa gu mag gu faatu, damay bañ a tudd tur bi te du moom. Bin ñëwee wax ko Sëñ Abdou Xaadir, Sëñ Abdou Xaadir daan ah moom day waxoon na ma naa ko taxaw. Waaye booba daa taw ba tali bi dagg, ndekete oto ba nga xamante ne bi moo ko war a yóbbu am na gàllankoor, xam nga machine rek.
Waaw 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 ndeysaan.
Waaw, mu daan ne waaw kon nañ ko daal di yebale nañ ko taxaw. Ndeysaan bi ñëwee waaw sëñ Blaat daane ana Abdou Xaadir, mu ne ko ah moom dama nga bustaan. Waaye oto ba xam naa ne ak yoon yi mu daan ne safooram demal jëli ko, du ñëw te jullee wuñ ko.
Allahu akbar.
Waaw, du ñëw te jullee wuñ ko. Dañoo jekki-jekki rek oto daal di gaare ci lëndëm gi. Suñu xaar daan ne mbëkk ni bu yëndul ma, nee na mu xool ko mu ne ko ah kii da war a woy la. Daan mu ndawal daal ñëw ne ko sëñ Blaat nee duñ ko jullee te ñëwoo. Mu ne waa ñëgal ma jug defal ko la mu bëggoon.
Oh.
Waaw, daal di ñëw daal di koy julli, daal di defal naa ko la mu bëggoon.
Allahu akbar.
Loolu lu rëy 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 la. Koo xamante ne bii sa diggante ak sa borom yow la ci ñëpp yaakaaroon, ndax taxaw julli rek koo yaakaar sa diggante ak sa borom doo ko ci teg.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Bu doomi Sëñ Tuubaa yëpp tey seen diggante ak seen borom dañ leen di xaamal. Bu demee ba mbàgg war mbaam, yow la ñuy teg ci kanam.
Dëgg la.
Kooku xam nga ne Yàlla rus na la.
Voilà.
Nga xamante ne bi mos sa tàdd àjjuma lul bi Yàlla dogalee mu tawat tawatu dem ak ñim dem ak bi mu demee Màkka. Nga xam ne Sëñ Abdou Xaadir ak ku ne xam ne jamono léeg-léeg mu sedd ba metti, léeg-léeg mu taw ba mu ëpp, léeg-léeg mu tàng ba ëpp. Waaye jamono yëpp a yem ci moom, waxtu wi moom saa bu jotee rek gis muy génn këram di ñëw. Te kenn mësu koo nekk ne nekk. Loolu mu doonoon lu rëy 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 loo xam ne Sëñ Abdou Xaadir daan na ko taxaw. Wax dëgg Yàlla tey it Mbàkke Mbusoobe la daa jege Sëñ Tuubaa.
Wallaay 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 ndeysaan.
Noo ngi ñaan suñu borom Yàlla mu taas ñu ci barkeem, wax dëgg Yàlla.
Amiin amiin amiin.
Yàlla yi defal ko tawfeex, ndax nit dina am nu mu mel sax te ak njabootam Yàlla dogal ñu mel noonu.
Dëgg la.
Njabootu Sëñ Abdou Xaadir kenn mësu leen a dégg ci lenn.
Wallaay wallaay.
Li ngay mën a yëngal, mën a politique, mën a lijjanti politiciens yi, li ñuy sob sob sob, li ñuy bëgg bëgg dugg Tuubaa. Njabootu Sëñ Abdou Xaadir yi kenn déggu leen ci dara.
Kenn déggu ci dara.
Ak i doomam sax, maanaam nga dégg dara ci yoon yi wala ku génne def ba naqarlu wala mu baamtu wala nangam.
Wallaay ndeysaan.
Internet bi nga xool tàpp ci gis ci doomi Sëñ Abdou Xaadir moo wax waxi jamono wala jëfi jamono wala yu demee noonu. Ah, te jamono yëngu na ne fi mu ne lu waaye nekk nit ñi xam nañ ko, waaye pour nga dégg leen ci lenn lu jaamu Yàlla lu jafe-jafe jafe la.
wallaay ndeysaan.
Kiñ ci gën a xam sax xanaa baatub Sëñ Tuubaa bi ñu ko jox ko tax.
Waaw wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, tamit ndigal, waaye daanaka gis nga, waaye Sëñ Bass Abdou Khadre rek day doy sax koo xamante ne yor nga baatub yoon yi lu mat 10 at ak nangam, moo xam léegi mat 20 at, te kenn mësul dégg ne bis sangam juum na ci benn aaya wala xissa wala li mu wax. Ah, te ba mu koy jël gën naa nekk léegi sax kàllafe na, waaye ba mu koy jël gën naa nekk ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nga xam ne doomi mag la. Kon kooku ña ko mag te yilif ko ak ka ko jur luñ ko jiñ dëgg la.
Dëgg la sëñ Bàcc, wax dëgg Yàlla na maa ngi déglu sëñ Ablaye Mbaye Peex di wax lu xoromu ndeysaan, lu am solo. Nee na bi waa baayam nelawee fekk fa sëñ Abdou Xaadir, waaye biñ ko dencee ba ñëw ba bis bi delsi, bi mu ñëwee sëñ Abdou Xaadir daa am suuf sum ko jox. Nee na ba léegi mi ngi ak musuwaar booba. Nee na bi mu ko joxee ni ko boo demee nga gas fi tolloog bopp bi ba jot ko nga daal di koy sottil suuf sa. Nee na mu dem gas ba tolloog fi tolloog bopp bi, mu daal di sotti suuf sa, daal di koy maasaale ñëwaat. Bi mu ñëwee sëñ Abdou Xaadir ni ko defal nga ko loo xam ne day dimbali nga ko de, nga xam ni kon lam ko jox.
Maanaam bi mu ko joxee dana ko daa mel dencoon nañ ko borom, waaw yow yóbbu ko suuf si leeral Bàmba rek la jëriñ.
Allahu akbar.
Nga xam ne kon leeral bàmmeel donte ko té fi suuloon 100 at la sax jar na suufal ko tey, ndax 100 at yu lëndëm nga xëy mu leer da koy jar.
Waaw wallaay wallaay.
Waaw, da koy jar lu leeral bàmmeel saa su ne soxla nag leeraange.
Ci suuf soosu.
Soxla nag leeraange.
Suuf soosu da xaw ma fu ma ko jëlee man.
Non Cheikh, sa bés du lëndëm yow mu ñu góorgóorlu rek.
Ah sëñ bàcc dama wóolu sama bopp dara, te xam nga sëñ bi dafa am loo xam moom.
Non yow Cheikh Cheikh, soxna May dina ñëw.
daa gën a wóor rek.
Soxna May la bataleel.
Sëñ bi suuf soosu.
Soxna May la bataleel teel koo wax ne ko man dama ragal lëndëm.
Kon de soxna May na wuti suuf soosu. Na ko wëri de ba am ko, xaw fu mu koy amee nag, waaye na ko wuti ba am ko, ndax fi ne nii moom sëñ bi laa ilaha illallah lëndëm may bàmmeel.
Suuf soo kay su ma ko amoon fi mu ne man bala ma ko def dara dem defale ko sama baay ba jiitu. Kon kay ndax bàmmeel saa su ne soxla na leer.
Wallaay wallaay Billaahi billaahi.
Saa su ne soxla na leer.
Billaahi. Oh sëñ bu xat Yàlla nañu ko Yàlla fayal wax dëgg Yàlla, waaye njabootam gii te waaye ndekk sëñ bàcc Imaamu imaam yi ndeke moom du moo ko tuddee boppam, imaam yi ñoo dajaloo.
Imam Maodo Sylla mii nekkoon grande mosquée.
Waaw.
Bi mu làqoo dana imaam yi imaam yi génn àdduna.
Allahu akbar.
Waaw, noonu la ko tàggee.
Waaw, nga xam ni ñoom dégg naa sax dañoo laata loolu dañoo dajaloo ñoom ñëpp, xam ni xamal ñëpp ni sëñ Abdou Khadir moom mooy imaamu imaam yi. Xam nga loolu sëñ bi nag wax dëgg Yàlla.
Mooy loolu rek, maanaam nit ñoo xamante ne ñëpp maasa nan. Surtout njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp maasa sag ragal Yàlla. Maasa sag tegu ci sunna, fonk sunna. Ak istixaama. Sëñ Abdou Xaadir dégg naa bu fekkente ne Yàlla dogal na saa bu ne asalaamaaleykum sàpp si kanam lañ njëkk a xool.
Oh.
Waaye bu la xasee xàmmee ci sàpp si kanam booy toog di waxtaanee ba wax ayib sax danaan déedéet, mënul noonu de, ndax moom day julli si saa bu ma gisoon naa ko gis.
Andi sa.
Waaw, moom jàpp na ne ku fonk waxtu yu juróom rek amatoo sikk.
Waaw, ku baax nga wala.
Waaw, danaan ko amatul sikk.
Sëñ bi xoolal lool rek.
Waaw, sëñ Abdou Xaadir ndeysaan, ñun de ñun waa ko sëñ Modou de am nañ ci tawfeex joo xamante ne bii saa su ne dañ koy tiitaroo. Dafa am bis mu toog ak mag ñi rek, xam nga léeg-léeg jataay am jataay bu gàtt. Mag ñi di waxtaanee gaa yu baax yi, ku nekk tudd ku baax koo xam ne nag ci diw de li mu am ci sëñ Tuubaa. Diw de sëñ Tuubaa nee na ko nangam ak nangam nangam ci. Waaye diw it jàmbar la. Mu daal ne lu ngeen waxtaan ñu waa Mbàkke, ñun de dañuy waxtaan ci mbaggi sëñ Tuubaa yi seen mbaax yi seen xar baax gi rek. Ma ko waaw, mu ne ko ndax xam ngeen sëñ Mori Mbuub ci njaareem?
Ndeysaan.
Nee na mag ñi ci bari ne ko ah kooku daa mel ni jotuñu ko xam, mu ne leen boole leen ko ci la bokk.
Allahu akbar.
Loolu du lu rëy, Yàlla dogal am ko ca bokkoon ko xam sax Mbàkke la sant, xamante ak Baye Seydou Xulle nag. Baye Seydou Xulle sama xaritu benn rakk papa la woon.
Waaw.
Ñu waxtaan daal, ah tey de ñu ngi waxtaanee ci di waxtaan nangam ak nag ba sëñ bu xaar yem ci am ku ñu wax koo xam ne daal jotuñu ko xam, te yow mii da nga ma gis dama lay dégg nga may tàggu njaareem lu bari. Xanaa xam njaboot sëñ Mori boobu, mu ne ko bu baax a baax a baax, am na sama xarit bu fi ñëw léegi ci la bokk, mu ñëw ñoo war a ànd génn. Bàyyi am di daal di ñëw, mu daal di koy nuyu rek sëñ boobu ne ko kii ci njaboot gi la bokk. Sëñ bi ne ko waa góor yow laay wër kaay, ndax sëñ bu xaadir la kum cité war nañoo waxtaan ba xam ko kan la, toogoo moom la di ko laaj ci sëñ Mori.
Ndeysaan.
Am na tamit doomi sëñ Mori boobu ju mas a di nuyoo ak sëñ bu xaadir, mu nee na boobu mbooloo lan ku nuyoo rek daal di wax sax sant daal di dem. Nee na bi ma ko nuyoo ne ko Mbuub la, doomi sëriñ Mori Mbuub ca njaaram. Nee na man ma yàq baax bàyyi ak baax bàyyi ak baax bàyyi, ne wax ma ko ñetti yoon.
Ndeysaan.
Loolu yëpp itam da nga ci xame rek.
Tawfeex la.
Waaw, loolu tawfeex la, da nga ci xame rek baaxu sëñ Abdou Xaadir. Koo xam ne bëgg nga yonent bi alayhi salaam di ko dund ba mu fekk si la fee ca Baxdaad.
Falaa doon jëm de. Ginnaaw Sëñ Tuubaa moo ko fi amaat.
Waaw, loola la nga xamante ne bii da nga ko daan nuyu sama la demal fee la ma fekkoon.
Oh.
Loolu du ay caaxaan.
Lay dem naa fa.
Waaw, loolu ay caaxaan. Nit lu mu bëgg rek bu yàggee, loolu def ci jeexal. Buntu boo yàgg fëgg bu yàggee, kooku bu la doy dara dina laaj looy fëgg.
Billaahi.
Moo tax fëgg baax.
Waaw.
Te fëgg nag kuy tàyyee du ko man, ku gëmul li ngay def du ko man, ku gëmul ne itam dana la wuyu du ko man. Sëñ Abdou Xaadir daal, sëñ Cheikh Ku Yàlla dimbali woon la, mu bëri ay jagle lool lool lool.
Mbakke.
Doomi soxna Aminta Bousso jooju, macha Allah, nit la woon ku ñëpp bàyyi woon xel.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Ndeysaan.
Keroog bi nga xamante ne bii suñu borom Yàlla dogal na mu war a dem Makka, xam na fonk na yonent bi tey jaamu Yàlla géeg ñu fonk jullit gi, xam naa ne ku ci jàpput mën naa bañ a dem sax Makka, te loolu da war naa mottali juróomeelu ponkam bi, te xam na ne bëgg na ko. Sëñ Fallu la xam sëñ Abdou Xaadir, ah déedéet, sëñ Laat. Keroog ba mu ko yóbbu Makka daawoo Alaaji Baara moom Cheikh Modou Fadal. Alaaji Baara nag woowu ko rek ndax sant Mbàkke, ndax dafa def armation bi muy gën a nekk ndaw, daa fonkoon tàggatu.
Dëgg la.
Te suñu borom Yàlla xañu ko woon kattan. Te waxoon na ne àggoon na ci ay dan 5. Nga xam ne kon fonkoon na tàggatu te suñu borom dimbali woon na ko, néewutoon kattan.
Te sëñ Bàcc, nga baal ma sax foofu dinaa la fi gën a leeral, ndax Alaaji Baara laa toog mu koy Waaw, danga maa laal.
Cheikh daa mel laal naal de. Bàyyi gal sa kal toog.
Alaaji Baara laa toog.
Sëñ Galas ndax mbaa mi ngi tàggatu?
Waaw, mi ngi tàggatu de. Moom la ya bàyyi la bàyyi ba daan def yëpp mi ngi koy def, mi ngi tàggatu bu baax. Waaye sëñ Bàcc, Alaaji Baara laa toog mu koy nettali, ndeysaan, mu koy nettali, nee na bi muy dawalal sëñ Saaliw, déglul baax li mu lay wax, sëñ Fallu da ko yabaloon mu dem di chauffeuru sëñ Saaliw. Nee na bi mu koy dawalal bis dafa am ku ñëwoon di bëgg a attaquer sëñ bi daal. Alaaji Baara défendre ko. Nee na bi mu Waaw, moom Alaaji Baara.
moom sëñ Saaliw.
Nee na nag bi mu toogee ba mu yàgg ci la ni daal naa dem jàngi armation, ndax nii ñuy def sama bàyyi neexuma.
Waaw, ndeysaan.
Daal di nee na ci la futteeku nag dem jàngi armation ba mën ko. Nee na bi mu koy jàng lenn rek la ci jublu woon mooy défendre ñi nga xam ne ñooy njaboot sëñ Tuubaa gi.
Maanaam nekk garde corps daal.
Waaw, nekk garde corps. Nee na boobu daal dindi mbubbu Mbàkke bi teg nële, ndax boobu nee na gis na ni njaboot sëñ Tuubaa gi dañ leen a war a défendre. Te di ma lay wax ne jamono yi sëñ Fàllu la.
Nee na mu ñaan, mu laaj ndigal sëñ Fàllu ba sëñ Fàllu may ko ndigal, mu dem def armation ba mën ko. Moo tax gis nga bi sëñ Abdou Lahad ne sëñ nee na bi mu toogee dégg ni sëñ Abdou Lahad dafa bëgg sëñ Abdou Xaadir aji Màkka. Alaaji Baara nee na bis boobu la ci laa xam ni man damay dem Màkka, ndax xam naa ne kenn du yóbbu sëñ Abdou Xaadir ku dul man. Nee na fi may xalaatee di wax loolu, ndaw li ñëw ni ma kaay wuyu sëñ Abdou Lahad. Bi mu ñëwee sëñ Abdou Lahad ni ko sëñ Abdou Xaadir mii laa bëgg mu dem Màkka, waaye kenn koo xam ne xalaat naa ko ko war a mën a ànd ak moom ko dul yow gisuma ko. Damaa bëgg teg naa ko ci sa loxo nga sàmmal nu ko ba mu dem ba def farataam ak sunna yeeg yépp, nga indiwaat ko fii ci man. Nee na ndigal loolu ma sëñ Abdou Lahad jox, ma ne ko Mbàkke dara du ci teggeeku, danaa ko yóbbu, danaa ko sàmm ba indiwaat ko fii ci Touba. Nee na bi ñu mës a bi ñu njëkkee dem nag, bi ñuy dem ci yoon wi, bi nga xamee ni waaj nañ ba bay dem, daa réunion ak benn groupe bu mu wutoon moom it, du moom dong, dafa am ñu mu waxtaanaloon, ne leen nag maa ngi ne ca kanam, waaye yéen lijjanti leen gannaaw gi rek, kanam gi moom bu soobee Yàlla dara du laal sëñ bi. Nga xam ne ñooñu it noonu lañ nekkee ay boroomi Pastef nekk ci ginnaaw sëriñ bi. Alaaji Baara nee na bi ñu ñëwee ba jub kaaba gi, mbooloo maa ngi bari. Nee na ma xool fa ba sama bët yem, mbooloo maa ngi bari, waaye man ni sëñ Abdou Xaadir moom dana laal kaaba gi ak lu mën a xew, lu mën a xew moom dana laal kaaba gi. Nee na moom xam na ni moom foofu bakkanam la tey la moom.
Ci Cheikh.
Nee na may xàjj bu baax.
Alaaj Baar daal yaa ko maîtrise moom.
Non, Alaaji Baara sëñ bi waxtaan woowu dama ko fekk mu koy waxtaan, waxtaan wu neex.
Ci sa biir.
Nee na bu ma xàjjee sama loxo ndeyjoor bi, groupe boobu moom daal di nee ma xàjj ba ca des, daal di ni sëñ bi bisimilah. Nee na sëñ Abdou Xaadir boot loxo yi di waaxu. Muy xàjj di xàjj di ñuy wër, xam nga xàjj bi day ànd ak wër, da ngay wër ba keroog ngay agsi taaba ci kaaba gi, ndax juróom-ñaar yoon nga war a wër. Nee na bi ñuy wër di wër di wër ba ma seen catal kaaba gi, ma bloqué sama loxo nag, daal di yóotu sëñ bi ci beneen kii bi ba mu ñëw ba ca kaaba ga, ma ne ko raayal ba doyal, loo bëgg a def defal ba doyal. Noonu la ko yóbboo ci yeneen barab yi siyaar yëpp ba nit ñibbisee. Nga xam nee na sëñ Abdou Xaadir, sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu ko ci waralul woon, ngërëmal sëñ Tuubaa. Nee na keroog bi ma ñibbisee ba sëñ Abdou Xaadir agsi ba dem siyaare sëñ Abdou Lahad, nee na ci la sëñ Abdou Lahad bég ba ni ko la ma la diggoon day sëñ Tuubaa defal na la ko. Nga xam ni kon maanaam bëgg gi mu bëggoon njaboot sëñ Tuubaa ak xam gi mu xam ni maanaam moo leen war a waggar, moo leen war a saytu. Looloo ko indil xilaafa gi mu jaar. Moo tax gis nga sëñ bàcc pas-pas dafa am solo. Pas-pas dafa am solo. Boo xoolee sët yi nga xam ne ñoo njëkk a toog xilaafa sëñ Tuubaa yëpp, kenn ku ne ci ñoom buñ la waxee jaar-jaaram di nga ni kii moo maam yeyoo na fii mu toog ci xilaafa sëñ Tuubaa gi. Sëñ Muntaxaa mii noonu la mel. Nga xam ni moom moo sëñ Abdou Xaadir daanaka dañoo jaxasoo woon lool sëñ Muntaxaa. Waaw, loolu moom loolu xam naa ne xam nga ci lu baree bari, waaye pour war na ni la ñoom it bàyyi woon nañ xel sëñ Abdou Xaadir lool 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 lool. Waaw.
Ndeysaan, wallaay sëñ Cheikh, wax nga dëgg, yow moom alaaj Baara moom buñ ci agsee rek nan la ko bàyyee, ndax xam nga yow.
Alaaj Baara daa baaxoon lool.
Yow galas kaltooma tax, waaye léegi sax yaa ngi ci soxna May, waaye galas kaltooma tax.
Mooy galas kaltooma.
Nga xam ci alaaj Baara lu bare bare, xam naa moom bu ko defaloon plateau yow rek.
Wallaay ndeysaan.
Man nga ci wax ay jaar-jaar yu bare, waaye macha Allah, waaye gis nga kóllëre googu ak la ko sëñ Abdou Xaadir defaloon.
Waaw.
Ca Makka ga ak yoon wa ak ñaan yi nga xamante ne bokk nañ ko, mu doon ñaan mu naan am wóoru na ko suñu borom nangu na ko. Tax na mu defalaat ko ci geneen taw feex, ndax keroog bi mu nekk xilifa ak sëñ Tuubaa rek la woo doomi sëñ Abdou Xaadir. Jëm tudde Cheikh Modou Bassir, ne ko yow laa bëgg nga nekk samay tànk, nekk samay loxo, nekk sama kàddu. Muy lii nga xamante ne bii moom la ko defal, muy porte parole bi nga xam ne moom la ko jox, muy Cheikh Amadou Bassir sëñ Abdou Xaadir. Kon daanaka biddu ja fay na mbaal ja.
Wallaay wallaay.
Loolu tamit nekk kàddu ama am solo. Màggal gi nag noo ngi ci siyaare mbooloo njabootu Cheikh Abdou Xaadir gépp. Waaw, tàmbale ko seen Cheikh ba ci seen Siidi bi nga xam ne moo ci caat.
Ndeysaan.
Di ñaan di ndok ci ndokk la ñëpp te yéewal ñëpp na àjjuma la seen Cheikh.
Macha Allah, kon mu nga noonu, bu ko defee ñu waaj ko bu baax a baax te xam ni màggal gu ama am solo la. Sëñ Abdou Xaadir moom day koo xam ni murit yëpp amel nañ ko ak cant, war koo ñaanal bu baax a baax a baax, sunu boroom gën a yokki leeram te taas ñu ci barkeem, ndax ñooñu buñ la dëddoo da ngay jàpp ni dëdd nañ la, waaye tey lañ gën a mën seen gannaaw.
Sëñ Fallou waxoon ni sama gannaaw laa gën a mën sama kanam, moo dal njabootu sëñ Tuubaa gépp, seen gannaaw lan gën a mën. Kon ku yabu jàpp ni ñi ngi fi ba léegi, te sëñ Cheikh mii ñu ñaanal ko li nga wax léegi sëñ Bàcc, kenn mësu leen a dégg njabootu sëñ Abdou Khadir ci naka su dul noonu, kenn mësu leen a dégg ci loolu, du média du dara.
Waaw, sëñ Cheikh dafa am promotion yoo xam ne comme te tiitaroo woo ko, xam nga ne kala xam nga ne la ko may.
Barki sëñ Tuubaa.
Waaw, Ndakaaru gi ni mu toll jumaay Masaalikul Jinaan gi ngay jiite iid yi.
Waaw.
Cheikh mi tey boo amoon kilifaam nga koy jiite rek, daanaka ci lay nekk waxtaankat.
Maa la ko wax, barki sëñ Tuubaa.
Baas ba mu toog ci lay saraa rek.
Dëgg la de.
Ci saraa te bu ko defee ba noppi rek wàññeeku na.
Wallaay ndeysaan.
Lu toll ni xalifa sëñ Tuubaa ngay taxaw ci kanamam it sëñ Fallum sëñ Abdou Khadir. Loolu lu rëy rëy la te loolu te dañ laa tànn ne la kaay te loolu taxulaa jóg. Loolu lu rëy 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 la.
Wallaay ndeysaan.
Te gis nga macha allah rabbi ñooñ sax bu noppee daanaka bu wëlbati ko dana sëñ bi ñaanal, du nangoo ñaan sax.
Waaw, wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, du nangoo sax, maanaam du nangoo ñaan. Li gën a garaaw mooy du nangoo sànni kàddu. Bu doon keneen att na faw chaque jour mu def discours am, sant sëñ bi, sant ay xariti boppam. Waaye gis nga bu noppee sëñ bi lay wax ñaanal, te buy ñaan day sëgg ba sikkim bi daal suuf.
Ndeysaan.
Te bu paree sëñ bay sànni kàddu yi, waaye moom noppi na ca.
Sëñ Bàcc, yoonu murit a neex waaye barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Maanaam damaa gis ni ñuy doxalee yoonu murit, nga xam ni yow doo bëgg a doon dara. Bu fi sëñ bi nekkee doo bëgg a doon dara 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 dara. Ak taalib bi dafa neex. La sëñ Karim doon wax ni fekk am ku fa ñëwoon doon ko wax ni ndigal xaw ma lan dañoo bëggoon nga joxe ci ndigal. Sëñ bi ni ko fii ci Touba benn ndigal fi am, sëñ Muntaxa ko yor. Daal ni ko man mii li nga may gis nii, dëkk bi li muy rëy rëy fi tasu laa fi man. Sëñ bi wax ma fi tasu ni est-ce que
Mais yow sëñ Cheikh dinaa la sànni xeer de. Boobu ba léegi yow barab yëpp yaa ngi fi, sëñ Karim woote woon ci mbaam tuñ fal nga teggi barab boobu di wax fa nga jaar yëpp wax ko.
Fa laa mujjee.
Non de Cheikh, da ngay def ndànk rek.
Te ma laa woon vidéo yi bokk na ci.
Xaar rek, non boobu léegi yow naroon ngaa jàll fi maa la indiwaat.
Waaw, wax nga dëgg.
Mais yaa ngi doon wax fi nga jaar fi xuma samadi gi nga xam ne xuma luñ sa yoon ci samadi yi, bàyyi Touba Ndindi.
Sëñ Bay kay, ay sëñ Bay, sëñ Bay.
Boobu léegi wax nga ma fee.
Lépp Sëñ Bay ma ca dugal rek.
Wax nga ma fee, wax nga ma fee. Xanaa sëñ Karim ñoom woote woon ñëwuñu wala ñëwoon nan?
Laa ilaaha illallaah, sëñ Xaadim ma fa ne woon doom ji. Ak ñoom Alaaji Baaraak.
Cheikh, loolu laa moo tax wax waaye nag.
Sëñ Bàcc nag dimbali nga ma dëgg nag. Laa ilaaha illallaah.
Bisu ndigal lu toll noonu nga wax ci ba jàll.
Buntu waaye nag fa laa foofu laa nekk ba maanaam gis nga biñ jullee tisbaar tuuti laa fa ñëw ba bis ba jeex, bis ba fa laa ko nekk ba mu jeex, Yàlla xam na ko. Maa ngi njaboot sëñ Karim gi. Ñoo ngi ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Abdou Karim, moo jiitoon liggéey ba, waaye ci kaw ndigal ay rakkam ñoom Alaaji Baara ak sëñ Moodoog ñoom sëñ Saaliw ak même magam sax sëñ Galas ma nga fa woon. Waaye sëñ Bàcc lépp loo mën a wax sëñ Tuubaa moom amut maam, sëñ Tuubaa amut moroom, moroomantewut.
Loolu Yàlla dogal.
Waaw, sëñ Xaadim daanu na fa jël boo xam ne ndeysaan ci durus rek, durus xasida ba mu yàgg rek mu dal di yeeyu. Moo lay wan ni Mbàkke Mbàkke ku mën a doon sëñ bi moom ñëpp a ko yëg. Maanaam di nga toll diggante boo xam ni faaw sa sidit yëngu moom.
Ndeysaan.
Waaw, te bis yooyu dafa am solo. Day bisu.
Macha allah, damaa bëggoon nga barkeelu waale ci bis boobu, xam bis boobu sa sëkk sëriñ.
Waaw, walaay walaay, dimbali nga ma.
Yow fa nga amoon ndigal yow.
Waaw, fa laa amoon ndigal de. Kay fi ma dem yëpp soba ma fa yóbbu, waaye daal foofa daal laa amoon ndigal man.
Yàlla nga ci dajeeg tawfiq Cheikh Mamadou Fadal.
Amiin barki sëñ Tuubaa, amiin amiin.
Barke Xaadimu Rasuul.
Amiin ndeysaan. Bu ko defee sëñ Bàcc daa mel ni nag tey indil nga nu xéewal ndax olofal yi.
Tey day sëñ bi. Daa mel nag dama ne woon naan barkeelu ci barsan ji rek comme Yàlla dafa dogal. Mbokk taalibe yi jóge Màkka sax amoon nga ujaaja?
Waaw, man de amoon naa ujaaj sama tante barki démb sëñ Malick ko jàng, waaye dew ma ci sax ndax fekk Sama tante Waaw, caaro yi fële nu mu tudd.
Ndeysaan. Fii ci dëkk bi. Man nag ren Daanaka ay mbokk taalibe bi am ujaaja, waaye daanaka ren moom.
Fass Mbao.
Ak macha allah xale yi doon def bagg examen itam, Yàlla na suñu borom defal tawfeex ci seen diplôme yi ñu ko am, ñu ko amul tamit ñu muñ rek xam ne àdduna moo kii wut mooy ñàkk, te léeg-léeg gis ñàkk goo xam ne gën la ci yow.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal la ne woon nañ ci barkeel ci maam yonent bi rek alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, fu ñu ci toll waxtu yi moom xam naa bu ñu tollee ci ligne bi rek xam naa ci lañuy wàcc kàddu gi ndax comme.
Waaye ligne bi de sëñ Bàcc daa mel ni. Yi gëj na ubbi ko de.
Moom laa wax, moo tax ma ne buñ tollee ci war ko ubbi rek ci la ñuy tëj jotaay bi comme ñoom moomoon 30 minutes Yàlla dogal ñoom seen 30 minutes dafa am lu ci ne nekk.
Waaw, incha allah, incha allah.
Waaw, waaye loolu tawfeex incha allah rek bu gàllankoor la boo xam ne ñaan Yàlla suñu borom dindi ko rek, ndax xam nga ñun li ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa buñ sañoon mboolem taalibe sëñ Tuubaa yëpp di ci jot, te it noonu lay demee sax.
Dëgg la.
Waaye incha allah rabbi léppay baax incha allah, xam naa comme xas na yegg te ku makk moom. Yàlla mën naa dogal léegi lépp saafara.
Baax na incha allah.
Waaw, mu ne déglu ma wax la fa leer ak Moustapha ga solo ca Xaasim min bani addinaan yàllaaw. Nga xamante ne bi leer gi bi muy soso ca maamam ga ñuy wax Xaasim, booba nit xamu ko, waaye garab yi ak doj yi nga xam ne ñoom suñu borom Yàlla daf leen di xamal. Waaw, nga suñu borom Yàlla daf leen di xamal. Suñu borom Yàlla waaw.
Ndeysaan, xam nga si moom sëñ bi loolu dafa yéeme, maanaam déglul ma wax la fa leer ak Moustapha ga solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom daa teral aw ñoñam, maanaam ay bokkam, ba nga xam ni leer gi ku mës a jaar ci moom ci ay bokkam, nga xam ni Yàlla dalay teral, dalay defar ay mbir yoo xam ni ñëpp dañ ciy mën a bàyyi xel. Nga xam ni ku leer yonent bi mës a jaar ci yow rek, sunu borom am na nu mu la melal noo xam ni nga xam ni am na loo àndal.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye dégg li ma wax, mu ne garab yi dañ daan wax ak Xaasim, nga xam ne garab yi ko njëkk a yëg di wax ak moom.
Waaw, moom nga.
Ndeysaan. Njanaaw yi sax di wax ak moom, muy picc yi.
Ci Yàlla.
Ak njaay àll yi. Ak doj yi.
Laa ilaaha.
Naan ko yàllaaw yàllaaw. Nee na ba leer gën a commencé siiw ba buur bu neex buuru Fursi dégg ko bis, moo yi def Fursi ak Xaysara ak Xabbaas ak waa réew mu yàllaaw. Daal di ko yónnee addiye nag. Mi ngi mel ni tey ñu ne Sëñ Cheikh Seck mii am na ku baax ku war a gën a jamono ci moom. Saa Cheikh Seck, saa borom bi garab yi rek ñu la koy wax. Naan am di nga am sët boo xam ne mooy ngën ngi mbindeef. Boo rombee njanaaw yi ñu la koy wax. Léegi dem nag ba buur bi yëg ko nag. Xam nga lu baax, fu ko ku baax déggee, da cay bëgg a barkeelu ca mbaax ga.
waaw, Lañ di sax.
Daal lay yónnee addiya nag ngir neexale la ko, xam ne ngir bëgg nga bàyyee ko ci xel daal, neexale ko. Mun na ko yónnee ko addiya ak leetar nag.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, léegi ngir bëgg mu denc ci suñu askan, mi ngi mel ne man ma yëg ne yow war nga am sët bu góor boo xamante ne bii moo war a jur ki gën ci réew mi. Léegi man la sa sët ma balay neexal ngir bëgg sa sët boobu, su tollee ci jël soxna, mu jël ci sunu askan.
Ndeysaan.
Bu defee man ñu bokk sët bi.
Waaw.
Ok, loolu la ko bind ci leetar bi. Mu ne ko yónnee ko addi ak leetar, te naa ko dañoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi.
Oh.
Ndeysaan, xam nga ab buur la nag.
Waaw.
Mu ngi mel ni comme fi doon ci réew mi, Macky Sall jox la xaalis bu bari ne la bis boo jëlee tolloo ci jël soxna, askan wi comme ci doon rek moom na ci jël.
baax na, Waaye na laal sunu askan rek.
Ok, su ko defee nag bu dee ko ku baax la da nga koy bokk.
Waaw.
Day ndeyoo fii, bàyyoo fii.
Bàyyoo fii, waaw.
Waaw. Léegi nag bi nga xoolee mu tëdd guddi géwént, mu dégg déedéet, mu tàggu baayam.
Waaw.
Comme de dafa jot ndigal.
Waaw.
Lu foor léegi nag faaw nga waxtaan teg sa waajur.
Waaw.
Nee na mu tàggu baayam keroog Abdul Manaaf yow ma woon. Abdou Manaaf dénk ko dénk ca bis ba mu faatu yàllaaw. Bis Abdou Manaaf bi mu toogee bay faatu, xam na ko wax, mu ne ko dégg naa la.
Waaw.
Bu demee bay war a faatu nag mu woo ko nag.
Dénk ko.
Daal di koy dénk.
Ndeysaan.
Na ko du ne ko bul denc bintu xudduwillaahi foo mën a jëm. Doomu xam ba xudduwillaahi bul ko denc. Lu mën a xew. Dencal ma bintu habibillaahi, doomu habibillaahi. Léegi daal koy wax na ko. Mu ngi mel ne ñu ne ko bul denc doomi bàcc fay lu mën a xew.
Waaw.
Dencal doomi Seex Sekk.
Waaw.
Mu ne ko dencal ma bintu habibillaahi yàlla. Keroog la Xaasim rañaane Makka. Mu Xaasim rañaan dem Makka mu taxay lan daal di fay armal. Ndax jot na mbég, faaw mu dem moom barabu ñaanukaay la.
Waaw, waaw, waaw.
Armal fa aj umra, daal di fay ñaan ay soxna, ñaan ay soxna.
Waaw.
Ñaan soxna yi mu war a am, ndax itam mën ngaa takk aawo te du xamu ndax moom lay doon.
Dëgg la.
Mën ngaa amum ñaareel te xamul na moom ngay bëggoon. Te comme ci yow lay jóge rek. Léegi nag faaw nga ñaan ay soxna, ndax bala nga am doom faaw nga am doom.
Waaw.
Mun ko ñaan fay soxna Yàlla yàllaaw, mu tëdd guddi gént. Mu tëdd guddi géwél, buur Yàlla naa ko jëlal Salma. Léegi Yàlla ci boppam léegi moo ko far tànnal soxna.
Tànnal soxna. Laa ilaaha illallah.
Bi mu ñaanee ay soxla ba noppi rek te war naa jël rek.
Waaw.
Yàlla sama na ko jëlal Salma te moo di bintu Xamrin. Foofa yàllaaw. Ndeysaan, Salma mutaharatu asiyaay taahiratu min taahiri asani axlaaq yàllaaw. Ndeysaan. Xaasim keroog bég na mbég moo xam ne ëpp na xel.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ba ñëw xibaar ko ñoñam bil ak yàllaaw. Ndeysaan, daal koy waxtaanee ki xaritam. Mu ne keroog la jóg. Doomi baayam yépp jóg ñu ne mes. Léegi comme dafa war wax nañ ko fi mu war a jële ji soxna.
Waaw, waaw, waaw.
War naa wut soxna, mu waxtaanee ko ay xaritam. Bu mu jógee nag doomi baayam yépp jóg, xam nga loolu ba léegi mi ngi am sax, boo ñaani soxna wut say xarit ak ñu def ay convent. Donc ci profité sax di ndokkale Maxtaar Fall jànkatu xasaay, démb da doon maye doom bu jigéen.
Ah, loolu.
Demoon naa fa bi nga naa ma maa ngi Khombole, boobu maa ngi jiwoo Khombole man, Khombole man.
Ah, est-ce que Waaw.
Ma lay envoyé message nga may woo. Boobu maa ngi toll ci autoroute bi jóge Khombole.
Est-ce que
Maxtaar Fall doon maye doomam, wax dëgg Yàlla, waxoon ma ko nag ma demoon.
Yàlla na Yàlla barkeel sëy ba. May leen njaboot gu barkeel.
Wallaay ndeysaan. Mu ne keroog la jóg doomi bàyyam yépp jóg ñu ne mes, mu taalibay mag ja.
Waaw, mu
te moo yor seen mbiri Yàlla. Te kat li gën a yéeme ci yëf yi, yónneen bi dalul ci mag, ci rak ci la dal.
Mi ngi mel ni Latif nekk sa xalifa.
Waaw.
Nga xamante ne bi Yàlla ñu war a wax yaa ko war a jël, ndekete Yàlla neewul waru nekk ci Latif, ci yow la war a doon. Léegi nag bi ñu jógee di ñaan nag, Latif daa bokk ca ñaani ja. Te Latif fi ne mooy xalifa bi, te normalement fekk nekkoo xalifa bi waroo jëloo, te Yàlla yow la wax, waxul Latif. Comme ni Maam Mor Jaara ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndeysaan. Ñoom it ñu nangu ndogal.
Yàlla Sëñ Tuubaa la wax.
Waaw.
Waxul Maam Mor Jaara.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Léegi nag mu ne mu taale bay mag ja moo wax gaa yépp ne leen lii bu leen yéem, ndax ku Yàlla jiital bu leen koy jiitu. Moom donte sama rakk la, moom la Yàlla jiital.
Waaw wallaay.
Léegi mu taalib moo leeral kàtt gi, sinon am na nu doon demee ñaari pàcc lay doon.
Waaw, day am ñaari
ndax boobu mu taalib ñëpp moom lañ gëm, te moo yilifaale woon, moo ko yilifaale woon sax. Moom koy ndigalee dal ci moom, mais mu taalib sax moo ko yilifaale woon. Waaye nag moom mujj woo ñim yilif ak ñëpp, nee na ku Yàlla ji ni mel Maam Mor Jaar daal wuti ñëpp daal ne ah, comme ni mu waxoon bu yàgg ba mag ñëpp jëbloo ci Sëñ Tuubaa, mu ne seen waa ji woowu leen ba ngeen ñëw muy wutu lu mu leen jox.
Waaw, man ko.
Daa am lu mu leen jox ba nopp doog leen a woo.
Wallaay ndeysaan.
Loolu bu ko waxee pour déconcentrer nit ñi.
Dëgg la.
Ak ñiy xalaat. Ndax nit kuy jéem a yàq wala kuy jéem a jaxase dañ koy kar.
Dëgg la.
Te yu mel noonu bu xasee am, yow sañatoo ñëw di wax leneen. Mu ne ku Yàlla jiite bu leen koy jiitu Yàlla, ñu daal di koy jox. Léegi nag ñu doog ko commencé jiital nag.
Waaw.
Doog ko sol yëre maamam nag.
Waaw.
Mu doog a doon nag la Mutaalib doon, maanaam Mutaalib jox ko bagage daal nekk dongam.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne keroog la ko nangoo jiital, nangoo nekk dongam, bokk ci njabootam.
Waaw.
Waaw, léegi nag ñu commencé ko jox ay yéreem, ndax faaw mu am melokaan woo xam ne bu ko soxna soos gisee, ndax soxna soos tamit du n'importe qui.
Waaw.
Waaw, te Yàlla ku Yàlla tànn ne demal jëli ko.
Ah.
Waaw kay.
Faaw nga jëli.
Waaw. Ñu daal di ko jox yére àddinaa ne seen maam yi nag. yëpp mu sol.
Waaw, seen maam yi Ndeysaan.
Seen maam yow dañ ko daan doonante yàllaaw. Daraay maam seen Ibrahima la njëkk a sol.
Oh.
Sol daal di seesaat fentum nooxen ba yàllaaw, ndomba kilaabin. Taraxlaay looy la ci dekk mantop xusay. Mbaxanam Ilias.
Oh.
Ñu boole ko xawsu ak parisol ba, ñu boole ko xawsu Ismaila ba ak parisol ba doon woon te Nizaar. Ak maxtu yàllaaw, jébbal ko caabi kaa.
Keroog sañse na nag.
Waaw, ñu daal ko jébbal ak caabi kaa bu mag. Keroog nag lay doog a nekk kilifa gi nag.
Waaw.
Mu taalib jox ko caabi ji ne ko nag yaay chef bi léegi.
La ilaha
Jébbal ko caabi kaa ba mag foofu mu yor siqaayatul haaji, mu nekk xalifa yàlla.
Waaw.
Mooy xalifa.
Ndeysaan. Keroog sañse na nag.
Sañ koo xam ne parce que dañuy def maam ju nekk lu mu gën a rafetle.
Ñu jël ko.
Dañ koo denc. Lu mu gën léegi ñu daje nag ku nekk loogu ñu ne Seex mbaxanam daa rafetoon. Ñu ne wakkee mantom daa rafetoon, ñu ne kii ay botam a rafetoon.
Waaw.
Kii ay verre, ku nekk loo gën a rafet la.
Ndeysaan.
Léegi ñu boole yu rafet yépp na jox ko mu sol.
Oh.
Daal di jël caabi ñu jox ko ne ko nag yaay xalifa bi nag.
Waaw, ma la ko wax.
Waaw, nga xam ne moom avant muy ñaani soxna nangu nañ ko ay xilaafaam ba ay bokkam yépp jubóog moom, te ku jubóog say bokk rek am nga lépp.
Waaw, da ngay am lépp. Dëgg la de.
Waaw. Ndeysaan, mu ne mbokkamee jiital ko. Ndeysaan. Moo tax baax yàgg na am.
Waaw.
Ànd ak ñoom ba àgg ca kër Salma. Te boobu moo mag ci réew yi saam yàllaaw. Bu ñuy wax mag nag mooy da ci ëppoon xam-xam. Non seulement moo ci gënoon na jongoma.
Waaw.
Moo ci ëppoon xam-xam. Nga xam ne danañ ko bëgg ndax xam-xamam, danañ ko bëgg ndax jongomam, danañ ko bëgg ndax giiram. Ku ñëpp bëgg nag nga ñëw war ko du ko bëgg si, lu rëy ngoog.
Ah, loolu dara.
Waaw, lu rëy ngoog.
Loolu dara yi lool.
Léegi nag ñu daal dem nuyoog bàyyi ba ak mbokk ba daal di labat, daal di wax di leen njëkk daal.
Waaw.
Ña ngi naan ñi luy ahlu baytillaahi yàllaaw. Ñoom it ñu tedd lan.
Waaw. Ndax ñooy ahlu bayti.
Ñu ne banoon najaar daal di sampap xayma daal di da nga xam ne dañoo ñëw ñu defal leen xayma bu bees. Nga xam ne bu doon léegi da nga naan defal leen néeg bu bees tàq.
Waaw, mu nga waaw.
Néeg bu bees tàq la leen defal. Waaw, Banu Najaar ñoom am nañ xam-xam.
Waaw.
Am nañu teddaange.
Waaw.
Ndax bi ñu baax ñëwee ci ñoom dalal na leen ni ñu toll. daal leen defal xalma bu xayma bu bees tàq.
Waaw, ay yaaram lañ. Ndeysaan.
Waaw. Banu Najaar daal di sampap xayma daal di dalal ci digg marché ba. Ñuy waaraate Yàlla, waa réew mépp ñëw.
Waaw. Ma la ko
Di nuyoo Xaasim, nuyoo, di nuyoo Xaasim nuyoo bu rafet.
Waaw.
Ñëpp di ko nuyu nuyu bu yiw daal. Naan ko marhaban saahibal anwaar.
Waaw waay.
Léegi nag ba tey gisee gu tan Salma de.
Waaw.
Moom yóbbu nañ ko ca marché ba fu public moom, ma place publique.
Waaw.
Léegi Salma faaw ñu ne ko am na ku lay bëgg si.
Waaw.
Moom tamit mu doog a wàcc ñëw ba xam dana ko bëggam de. Salma ngay waaj.
Cay waajtaayu Salma.
Te kee ba waaj na ba ñëw moom ba dal ko.
Bañ dalal ko ñu muy nuyoo.
Di ko tagg moom, di ko nuyu.
Maa la ko wax.
Waaw, te kee ma ngay war a waaj nag moom, te moo rafetoon na déjà. Mais mi ngi war a waaj nag moom pour ñu xool kii ba xam nu muy demee.
Laa ilaaha illallaah. Ci Yàlla.
Waaw, waaye déglul mu ne Salma ñu waa sañ waa ñu waajal ko. Gàngoor ko dar ko.
Waaw, gàngooram.
Dar ko moom itam comme lingeer la bu nu war a maye.
Maa la ko wax.
Mbokkam yëpp dafa léegi sa jamono comme xale yi def nii rek.
Waaw.
Gàngoor ko dar ko mu jóg. Naa ko yaa husnaha hajaban.
Ndeysaan.
Yàllaahu yàllaahu. Mun na bàyyam sampal ko ak xay Salma keroog bi ñu koy bëgg si rek, xam nga kenn dañ ko sampal xayma bu baax.
Waaw.
Kee bàyyam Salma da nga xam dañu amoon xaalis, bàyyam même jour xayma wurus la ko sampal.
Allahu
Bis bi ñu ko war a ñaan si rek. Nga xam ne kon fekk na jigéen ju am xaalis.
Waaw, wallaay.
Takk jigéen ju am xaalis yombut. Takk jigéen ju rafet yombut, takk jigéen ju am xam-xam yombut. Loolu yëpp daje ci jigéen koo xam ne bi lay bëgg ci xayma wurus la la sampal. Yooyu jigéen caaxaan yoru ko.
Wallaay, wallaay.
Nga xam yonent bi suñu borom moo ko defoon tànneef ci tànneef fi njëkk te moom gëneegul sax ña nga ci ay maamam fi mu ne.
ko waajal, Maa la ko wax.
Kon suñ bàcc lii day mel ni céet kon dagan na nu mu toll rek ak nu mu neexee rek.
Parce que ceet li tax ñu koy daganal, dañoo bëgg xel ñëpp gént ñu xam ne kii mi ngi ci buum.
Waaw waaw waaw.
Dana tax itam kin ko jox bu demee ba am ci lu ko naqaree mu sóoraale bésu mbégte ba ak mag ña dajale woon fas kóllëre ga. Moo tax sëy daa fase dañoo wax ne li mboolem li suñu borom daganal moom la ci gën a sib. Maanaam fase moom suñu borom bu sañoon du am.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla léeg-léeg mu tudd ne jigéen dina ànd ak ñaar jigéen ñett, waaye gënalul kenn daal.
Dëgg la.
Waaw. Mu ne bàyyam sampal ko ab xayma wurus bu rafet ci déngër kër ga ngir mbooloo ma yàllaaw. Ñu daal di woo gan ña nag, woo Salma, ñu daal di nuyoo. Léegi nag ñu daal di woo gan ña. Léegi ña nga xam ñoo ko doon ñaan si.
Waaw.
Daal di pour woolu ko Salma ñu doog a nuyoo. Gàngoor ga daal di sar xolle.
Maa la ko wax.
Li anwaar yàlla.
Ñaari ponkal yu daje la.
Ñëpp daal di sar xolle, xam ne ab dajee ngoog.
Waaw.
Mu ne keroog ba Salma gisee Xaasim la rat na nëram, da koo gis déplano, da koo gis sa yaram sumi.
Baax ma way sëñ bàcc.
Ndax mësta gis góor gu rafete nii.
Maa la ko wax.
Mësta gis ku yànja nii, mësta gis, maanaam da koo gis rek daanu.
Daanu daanu leer wala maa la ko wax.
Nga xam ne moom fàtte personnalité, xam nga jigéen moom lu mu la bëgg bëgg bëgg. Lu mu rafet rafet, lu mu bëri bëri personne, bu gisee lu mu bëgg rek wàcc.
Maa la ko wax.
Waaw, jigéen joo gis mu ne ci kaw daa dese gis lu mu bëgg.
Dëgg la.
Bu gisee lu mu bëgg buy sukkur ko tey. Da ngay yaakaar sax daa ñàkk fayda.
Oh.
Waaw. Gàngoor ga sar xool mu ne keroog ba Salma gisee Xaasim la rat ne nërëm ngir leer ga ak taar ba ak waajtaay wi mu wàcc. Ndax waaj baax, nit buy jóg day waaj, doom nit ku baax buy jóg day waaj. Léeg-léeg nga gis koo xam ne waajtaay rek lañ ko nawee.
Dëgg la.
Waaw, waaye leer gi mu gis ci moom ak waajtaay wi mu waaj moo ko gondi ba nga xam ne mësul gis góor gu mel noonu. Ñu daal di dee daal di ma ñu ne nag kon kii bëgg na ko, jotul sax laaj. Nga xam dañoo gis loolu rek daal na kii moom dafa jëf-jëfi mbëggeel moom, jëfi nangu.
moom kay
Waaw, te bu nangutoon loolu du am.
Dëgg la.
Fi doon seetante noonu rek li cool yi bari bari ba kee di waaj ak ñu dalal kee fee, dalal kee fee, ñu war a daje itam dañoo xool rek bëgg duñ ko may.
Waaw.
Te kee moo ci xayma wurus la jóge.
Maa la ko wax.
Xaalis taxul muy topp kenn.
Mu seen ko nii rek.
Nan na.
Maa la ko wax.
Ah, jigéen yàgg naa miir.
Waaw.
Mu ne ñu daal di dee daal di ko may Xaasim, mu daal di ko jël.
Waaw waaw.
Waaw, seytaane mer na keroog ngir may ga.
Waaw, dana mer.
Waaw, ndax xam na ne lu baax juddu na tey.
Laa ilaaha illallah.
Ndax xam na ne baax ngi ñëw, mu daal di mer.
Oh.
Mooy mu ne seytaane ñëw na keroog soppi ko nit ku taxaw tey giñ tanaa bintu xam ne nii la mu naa leen ci famille géwél nii ngeen.
Waaw.
Jonguma ju mel nii ak kii ni mel ngeen koy may ñi.
Waaw.
Ngir bëgg rek ñu yàqu. Ba noon najaar mu ne leen yéen ba noon najaar gi niñ bëree ay jàmbaar.
Waaw.
Bëree ko alal. Salma di génn sëyaan.
Oh. Seytaane yàgg na
yàq xel. Seen giir gi ni bëri ay jàmbaar, bëri ñu am alal, jigéen dafa génn di
di sëyaane feneen. Ci Yàlla.
Mu ne ndaw njombe daan ne ndaw gàcce, daan ne gàcce rek dafay jëlee. Xam nga loolu soo ko waxee ko amul courage, mën na ko découragé, nga xam ne yàq yàgg na am.
Dëgg la.
Waaye suñu borom noppi na. Mu ne Iblis keroog jóg na Xaasim ron ko bàjjo ba daw. Ngir leer ga génn keroog mbooloo ma Yàlla. Xaasim defal na ko ngaay, Xaasim gor la.
Waaw.
Nee na defal na ko ngan goo xam ne bët mësu koo gis.
Laa ilaaha illallaah, Xaasim.
Bi ko ko mayee daa gore, nee na defal na ko ngan goo xam ne bët mësu koo gis.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Nopp déggul ko fil xurba yàllaaw. Nee na bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, ndax nee na 100 naaga la rey.
100 giléem.
Waaw, 100 naaga la rey, 100 000 la fab jox bàyyi Salma mu jox mbokkam yàllaaw.
Waaye sëñ bi kooku teral na ko de.
100 000 nag fii mu toll nii.
Ca jamono jooju.
Fii mu toll nii bari na. Fii mu toll nii boo mayoon jigéen 100 giléem ak 100 000, may nga ko lépp 20 millions presque.
Barke borom Tuubaa.
Oh. Dama bernde gan ña la ñuy bari bari bari, moo def ndawal ga ba noppi yëkkati 100 000 jox leen.
Waaye Xaasim mii de, ci Xaasim. Ndeysaan.
Ndeysaan, mun a 100 naaga la rey, 100 000 la fab jox bàyyi Salma bu jox mbokkam Yàlla. Mun a ba gan nga jeexee, mu wax mbokkam yépp ñu dem. Léegi nag comme moom dafa am soxna te gan gi jeex na, moom war naa des ak soxna si nit ñi ñibbi.
Waaw.
Ñu dellu Makka, nga xam ñi nga ñëwoon te ngan gi rek nga xew rek indi leen xew yi Waaw, ci ndigalul Yàlla sax leen wax.
ñu dellu Makka, waaw.
Daana Yàlla nee na ngeen dellu te bàyyi ma fi man.
Oh.
Ndeysaan, bis ne Yàlla keroog ba keroog mu ne keroog mu léegi nag mu nekk fa ak soxnaam moom.
Waaw.
Ndax soxna sëyeegul. Mu ne keroog ba Salma ëmbee Xaasim, keroog bi soxna si wanee lool.
Waaw waaw.
Xaasim nag di waaj bëgg a dem. Far faatu foofu ci réewum Saam. Nga xam ne Xaasim ak waajtaay wu rëy waag may gan ko may dama fa def lépp, foofu la faatoo. Dafa yëg ne soxna si daa wan lor, muy waaj pour bëgg a dem, xam naa waaj wala mu waxi ay bokkam yooyu, far Yàlla dogal mu faatu fa.
Allahu akbar.
Nga xam ne loolu yéeme la. Nga xam ne loolu fi mu toll boo amul xam-xam mën ngaa jàpp ne seytaan li ma waxoon dëgg la, fekk ne Yàllaa ngi préparé ba tey.
Billaahi.
Waaw, waaye avant muy faatu nag mu ne mu bind ab dénk jox mbokkam yi ne leen nañ jël ci saa doom si delloo mag Yàlla. Daana ki nga xam dafa wan lor.
Waaw.
Saa bu Yàlla dogalee mu gane jamono, sama doom ji ma fi am nañ ko jël ci yóbbu ko mag, buñ ko bàyyi fii. Waaw, loolu la bind ci lettre bi.
Waaw.
Waaw, ne leen bu fi ba wane amee doom nañ ko jëlee fii yóbbu ko mag. Mu ne tax mu ne nag te comme faatu na te yëre yëpp, yëre maam yëpp da ko faa dajale woon. Mu yóbbaale nag, mun nag sama yëre yi nga xam ne moom laa yor, bu ko keneen doon, Sama doom ji nga xam ne juddoogut, bu ganee jamono, nan ko yóbbu, waaye moo war a doon yére yi ma indi woon. Xam nga loolu yére maam la woon.
Waaw, yére maam la woon, waaw.
Kay.
Allahu akbar.
Te fab yéreem yépp jox Salma, daal ko jox ji ndaw si quoi. Daa mu jël yére yu jox Salma bu denc ko bu wér. Bu baale xee fab ko muy lam doon yàllaaw. Mbooloo ma marsiya nañ Xaasim te jooy ko jooy gu wér, danaa ci wax wenn woy ngir mooli ba yàllaaw. Ndeysaan, mu ne maa daaru min batukum yaa sayidi daaru kala wala jaaru min bari fanaa jaaru.
Allahu akbar.
Seet moo baax. Ndeysaan. Mu ne keroog ba leetar ba àggee Makka, mbokkam ya fab yéreem yépp jébbal Mutalib mag ja. Léegi nag comme Abdou Mutalib moo ko joxoon yére yi. Te nee na ko Xaasim nee na sama doom ji bis bu juddoo nañ ko ko jox. Diir bi doom ji di judd faaw mu am ko fa nekk xalifa. Léegi xilaafa gi delluwaat na ci Mutalib mag ja.
Ndeysaan. Xoolal Yàlla lam programme.
Waaw, diir bi fi mu ne moo ci ne xilaaf ba xale bi war a juddu war a jël xilaafa gi mu doog ko ko mën a jox. Léegi jëlaat yëf yi joxoon Mutalib.
Waaw.
Waaw. Mu yor xalifatu goog saa yi sa lépp di dox. Ba keroog ba Salma muccee ndoomam sa yàllaaw. Nee na mooy saybatul xamdi. Ndeysaan. Leer ak baay ga daal di melax, leer gi dafa judd ak leer baayam gi génn.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne doom du caaxaan ca xar kanam ba. Ñu janloog leer gi ñu doon gis ci baayam ñu ko gis ci liir bi gànne léegi.
Maa la ko wax.
Waaw. Mu ne moo njëkk a dégg mati leer ak Moustapha ga mu naan la bayka bis ca ndiggam fil jahri.
Allahu akbar.
Liir boobu.
Cay.
Nga xam ne moo njëkk a dégg mati leer yonent bi ci ndiggam, moo xam ne yonent bi ci moom la war a jógee. Ndeysaan. Mu sax foofee juróom-ñaari at, xale bi dana woon na ko yóbbu de, waaye tax fa juróom-ñaari at.
Waaw, ba mën a dëgg.
Ba leer ga dëgër. Ab labbe gis ko di xemmem leer gi Yàlla. Labbe bi da koo gis daan na kii.
Dañoo garaaw nag.
Moo war a jur bàyyi mu yonent bi
labbe yi dañoo yàgg garaaw ñoom.
Da ko gis xam ko. Mu ne labbe ba trois di asisatun bàyyi baa di laatiyatun ñu siiwi tur leen ca labbe sam yàllaw. Ñu daldi koy dóor ba toj bopp ba, labbe ya ñëw, mu daldi gàddaay fa ñoom jëm Makka yàllaaw. Maanaam labbe bi bi mu ko waxee lool rek, xale bi dafa mel ni su borom da ko rof kàttan, dafa dóor labbe bi ba toj bopp ba, daal di gàddaay ci ñoom, daw na xaana mu dem ñibbi ci këri baayam. Nga xam moom jël si wuñ ko.
Daa daw.
Dafa mel ni dañ ko bëgg xam muy daw di dem.
Waaw.
Ndekete Yàlla programme tamit ñu war koo jël si ñoom, ña ko jël seen xel dem na ci ñu ko jël si. Te moom xelam dem na ci dellu kër baayam.
Oh. Ñu daje.
Waaw. Ñu daal na nee na mu daal di gàddaay fa ñoom. Daal di jëm Makka yàlla. Mun a bàyyi Mutalib dajeeg moom di ko jël si. Bàyyi Mutalib ma doon noon yëfe.
Waaw.
Booba nag mi ngi koy jël te yëgutoon li xew. Dajeeg moom far xàmmee say batu far. Xoola xale bu gudd ba am juróom-ñaari at. Nga gis ko tey rek xàmmee ko. Nga xam ne deret dafa foor.
Waaw, daa foor ndeysaan.
Waaw. Nee na mu far ko teg ci gëléemam ga.
Waaw.
Daal di sant Yàlla ndax bu waroon na gëléem di ko jëli. Te xale baa ngi doon daw di dox. Mu daal di koy jël rek xam ne kii sama dooma, kii laa doon jëli. Mu nee na mu jël ko teg ko ci gileem ga sant Yàlla. Mu ne bisu keroog la 70 labbe dawal. Booba labbe yi comme gaañ nañ seen borom xam-xam boobu ak yow. Léegi labbe yi nag daw di wër xale bi.
Waaw.
Ndax ñoom éliminer xale bi mooy seen avantage, ndax ñoom li ñuy dund xale bi, li mu fi war a am bis bu ko fi amee lislaam day taxaw, seen affaire du baax.
Waaw.
Ñoo am na ñaari problème, am nañ problème mu fayul kële, mais am nañ problème mu jàpp xale bi ngir moom li mu am loolu bañ a ñëw. Waaw, labbe yi nag def mbooloo nag daw di dàqi xale bi. Waaw, te fekk bàyyam jël gis naa moom ba jël ko teg ci gile ba. Jat leen ñu xeex dàq leen ba fañ ban far del yaam. Nee na 500, mu ne 500. 500 ci ay naaga.
Waaw.
Mu ne 500 ci ay faris ci giiru xarab war nañ keroog jëm ca labbey saam yàllaw. Keroog ba ñuy ñëw ba jub waa Màkka ñëpp taxaw. Ñu fal ko jox ko yére baay ba yàlla. Maanaam bi nee ba jub waa Màkka rek, Abdou Mutalib daa jël yére baay yi mu doon jox xale bi.
Waaw.
Mu daal di koy sol. Mu ne mu mel na baay ba meloon.
Waaw, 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 waaw.
Xëy sol la baay ba soloon. Leeram nga jolli boor waa Màkka.
Waa Makka, wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan. Baay taxam bay Mutalib nax yahud ya ne leen. Baay taxam ba nga xam ne moo ko jox yére yi.
Waaw.
Daal di nax yahud ne saab jaama.
Waaw.
Nga sol na ba kenn xàmmee ko, leer ga gànd leen.
Waaw, waaw.
Mu ne leen saab jaama ngir ragal seen mbir ya yàlla. Moo tax xaraam naan Abdul Mutalib bi far.
Waaw.
Ne saybatul hamdi mooy tur wa. Waaye comme dana saab jaamu, ñu tax ñu koy woowe jaamu Mutalib, Abdul Mutalib.
Waaw.
Waaye saybatul hamdi la tudd. Mu ne looloo tax araam naan Abdul Mutalib fay ne saybatul hamdi moo doon tur wa yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comme noonu la naxewoon labbe yi ba nu dem, ne kii saab jaama. Léegi nag labbe yi bàyyi dàq gi ñu ko doon dàq dem. Waaw. Ñu mën a ñu teg ko, ñu teg ci ay fan, Mutalib bàyyi ba de. Di dem Yaman di labati moom soxna, far faatu foofu xelaa marwi yàlla.
Allahu akbar.
Léegi nag magu bàyyam di ko waroon yëli faatu na léegi, kilifaam léegi Wér na.
leer na.
Te bàyyam sa joxoon na ko. Waaw. Mu ne waa Makka ak Madina ak Saam ak Yaman ña fa des jébbal ko réew ma. Mu def xalifa. Mu def xalifa yàlla.
Moom teel naa doon xalifa.
Waaw. Léegi nag mbira ngoog mu tëdd guddi géwént am ndox, ndox mu bari. Ndox mu wër ko di wal. Mooy biiru sam-sam, maanaam sam-sam dafa tëdd guddi foofu ñoom dañu amoon problème ndox.
Waaw.
Waaye keroog bi nga xalifa gi wéree rek la gént sa teen bi xëy bënn ko.
Allahu akbar.
Nga xam ne taw fexe commencé ñëw. Ndax am ndox mooy mbir.
Waaw.
Waaw, mooy biirub sam-sam ba teenu makk yàllaaw mu yeewu gaslu ko. Dana leen gas leen fi am ndox ngi fi. Ca lañ ko gën a gëmee sax. Ndax mi ngi mel tey ñu ne président bi fi nekk am nañu nit ñi am nañu problème nanga am nañu problème, nga xëy falu président rek. Liñ gënoon soxla ngeen di leen ko.
Waaw.
Yow moom dañ lay daal di teel a gëm yow sa nguur day neex.
Waaw.
Ndax yow bi ngay ne cëpp rek Ngay indi ndox.
ngay indi solution. Waaw.
Yow teel la yow sa nguur du métti teel lay teel a gëm.
Maa la ko wax.
Mu ne mu yeewu gas la ko ndox may walwali sefe dex te mas la am ndox. Xasak bis boobu Yàlla noonam yee naan xoolee seen gépp gépp ko gas. Léegi nag bi mu ne bën leen fi ñu léegi nag ñu iñaan ne ko yow doo ko moom kese, lii ñun xuree seen gépp ñoo ko gas, kon sa giir gee ko moom, duñ wax rek yaa moom teen bi daal.
Waaw.
Xam nga opposant moom faaw mu yam.
Waaw, faaw mu am, mën na ñàkk, waaw.
ko Yàlla Waaw, ku ne la fii la kay nga gas muy foofa. Yow mi gas amoo intérêt, ki ne la fii la moo am importance, ndax yéen yàgg ngeen a bëgg ndox te xamu leen fi ngeen di gas.
Xamu leen, walaay walaay.
Ki ne leen fii ngeen di gas ngeen gas fa, donte yéen a ko gas itam. Ki ko wax ko war a moom.
Waaw.
Waaw, moo tax ñu doon xure seen gépp ko gas. Waaw, moo ko yow rek teenum ñëpp a yàllaaw.
Waaw.
Kon ay wax noofal nag moo ci gën a pànk, noofal di xas di xulo moom naa ko ñëpp a ci yem ak tay la mooy biiru Ismaahila yàllaaw. Mun a ñuy soowoo ba giir xure seen nga xëy kalaame ko bis ca labbe boobee fa saam ngir ndox ma rek ñuy xuloo ci ndox mi, kii ko moom kii ko moom. Keroog la giir xure seen gépp jóg wari fas, ñaa war gileem ñiy dawal jëm saam. Léegi nag ñi nga wuti ko leen atte ndax xuloo ba dafa mujj metti, kenn xamul ko moom teen bi. Mu ne keroog ba ñuy dox ba mar, Abdul Mutalib ba jug gëdd fa suuf far ba nëb teen yàllaaw. Leen Yàlla atte dañuy dox di dox di dox di xuloo ci ndox la dox dox ba mar ba amatul lu lekk amatul lu naan sonn. Abdul Mutalib daal di jug fekk xeer rek mu daal di gëdd na ko génn ndox mi ñuy naan. Ndox nag ñu xam ne kon bu leen neexoon du leen gas loo fële.
Waaw.
Ñu doo xam ne ki man li koy moom leen.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu dëpp. Dëgg Yàlla.
Waaw, loolu boobu Yàlla atte rek far bënub teen Yàlla mbooloo ma daal di jëbb daal na jëbb leen ko sam-sam makat.
Ah, wax dëgg
tey ak kaxbatullaahi.
Waaw.
Ak jindeem ya Yàlla.
Moo gën de, moo gën ci
Waaw, mu ne ñu far wàññi ko keroog. Jébbal ko Makka bu wér keroog demuñu sax.
Waaw.
Atteem ba dog. Ba ni addinaan.
Laay laay mu far doon yëpp.
Waaw, léegi nag noofal pour nga xam ne am noonu du bàyyi soxor du bàyyi.
Waaw.
Loola moom jeex na, waaye mi ngi ko xas ci leneen. Bi nit ñi ñëpp nangoo loolu, noofal mi ngi xam ne mu naat mu ne keroog la noofal di xas Abdul Mutalib bi far. Ci néewi doom na ko yow amoo doom ba pare bëgg ñoo yilif. Yow boo deewoon tey yi nga moom yow alali Makka yëpp nga moom ko. Boo deewoon koy doon amoo doom di. Te amul doom. Waaw, moo tax mu ne keroog la noofal di xas Abdul Mutalib far ci néewi doom ngir kañaanam googu yow mën naa ko doo mën a moom sam-sam. Te yow doonu yilif. Makka ak Yasrib bi mënoo leen a moom fa yàllaaw. Parce que yow amoo doom.
Waaw, mu doom ndeysaan.
Waaw, yëpp boo ko mooy boo dee kon.
Waaye noofal moo bon.
Mu ne nag keroog la Abdul Mutalib ba mer.
Waaw.
Mer na ba jooy.
Oh.
Ba ruus am kersa, xam nga nga nekk kilifa gi ñu naan la amoo doom te yaay chef bi.
Amoo doom, waaw, Ndeysaan.
Dafa mett. Mu ne nag mu daal dem fa Kaaba nag ñaan fay doom nag.
Oh.
Bi mu meree nag ruus am kersa comme Kaaba nga mooy barabu ñaan kaay, mu daal dem fa Kaaba ko ñaan fay doom fa Yàlla. Ma nga dem ca fa naa ko yallaahu yaa rabba hazal bayti maa ngi lay dagaan.
Wallaay wallaay.
Bis boo ma wërsëgale ay doom danaa la sant ba rey fukki, mu ne ko may ma fukki doom rek. Bu matee juróom-ñeent ba mat fukk, fukkeel bi dinaa ko rey.
Def ko
ngir bëggale la ko booba nag xëy na rey ay ayul.
Waaw.
Waaw, mu ne ko danaa la sant ba rey fukkeel ba. Muy asakaam lu màgg màggil ba jar sun leer gi Yàlla Yàllaa nga naan ko boobu Yàlla nangu na ñaan waaye mi nag waxal looy man.
Waaw.
Naa ko asal bu ma war man Yàlla mii du ma war kuy woote Yàlla am.
Wallaay ndeysaan.
Abdul Mutalib comme amagul. Fi noonu tey boo doon ñaan dara ñu ne la tegaa est-ce que boo amee ni ko waaye comme amagul da ngay bëgg rek.
Da ngay giiñ ak lu ne.
Abdul Mutalib giñ foofee ci kambatu ko na Yàlla noo def danaa wax loolu Yàlla. Ne ko bu ma ko amee du tee naa def li nga wax. Waaw, buur Yàlla daal di bindanteeg moom ca kun. Léegi ñoom ñaar signé nañ ca kun.
Waaw.
Ne ko danaa la may fukki doom. Comme yaa wax fukk, fukk laa lay may.
Maa la ko wax.
Kuy jooy benn ne damaa bëgg am bu ma demee nag ba mu mat fukk danaa may benn.
Waaw.
Yàlla nag kon yow comme loolu nga wax dinaa la may yow fukki doom.
Allahu.
Léegi ñaanam nangu na.
Waaw, nangu na.
Mooy danaa la may fukki doom yi woote, maanaam fukki doom yi jullit yi woote Yàlla. Mu ne ko yee xam ne seen ndeye ñooy gën cëpp doomi arab.
Waaw.
Arab te ñoo yilif noofal gii doon la xas.
Waaw.
Ak seen giir gi. Ne ko doom yi ma lay man yi ma lay may seeni ndey war xam ndey yu baax am na ko.
Waaw.
Mooy gën ci doomi arab. Kon loolu mooy soxna yu baax laa lay njëkk a may.
Waaw.
Doog laa may doom yu baax yoo xam ne noofal mii di la xas ak giiram gii mu yor ba tax mu bew say doom a yilif seen doom.
Allahu akbar.
Waaw, te ñoo yilif noofal ak seen giir gi Abdul Mutalib sëlëm rongo ña nag.
Waaw.
Daal di dellu këram. Nee na reerul keroog nelawul.
Ngir mer.
Ngir mer fa Yàlla wax. Léegi nag mu tëdd guddi na gént Yàllaa ngi ñëw. Garab bu sax ca ndiggam. Ca biir ba laal asamaaw. Ba sar ca Yàllaaw. Ñenantu wanqaas yi garab gi am yu gudd ba daj yenenti xibla yi.
Waaw. Ndeysaan.
Ak mu am meññet bu yaatu fa yàllaaw. Reeni garab yi sar na ci suuf si ba tax ta saree.
Te xam xobu garab bu nekk am nag ruu. Fa Yàlla mu gis fa fataatam wa ulul asm ñëpp di wër. Nooxun wa Isa wa Ibrahima Yàlla ji ñëpp di wër garab gi.
Garab gi, waaw.
Ngir fonk garab gi. Muusa, Muhammadu ak xeetam wa ñëpp taxaw. Yendal fa ker garab ga di fooñ meññ ma Yàllaaw. Ba bët setee nag mu xibaar ko labbe fóoru juréy sihaayu mooy turwa wa fii la hijaasi Yàllaaw mag naan ko. Laa sakka fi ruux yaay annaka yaay Muhammadu maam Muhammadu Abdoulaye Yàllaaw.
Wax na ko dëgg.
Ne ko li amul sikk sàkk mooy yow ki war a jur yonent bi, yaa ko jur, yow yaa war a nekk maamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ne ko loolu mooy gént gi nga gént.
Laa ilaaha illallah.
Abdul Mutalib bàyyi ko foofu dellu këram, buur Yàlla xëy naa ko dencal soxna, mu xëy Yàlla ko ah jël soxna.
Waaw, jot na.
Dencal soxna. Nga xam ne Yàlla koy tegtal soxna yi muy jëli, mooy dem ji leen jëli ba mu am lim bi mu bëgg.
Oh.
Waaw, buur Yàlla xëy naa ko dencal soxna, Yàlla mu jël juróomi arab, juróomi soxna la amoon.
Waaw.
Te ñëpp arab la na.
Laa ilaaha.
Mu nag mu jël juróomi xaraab yoo xam ne ñëpp a rafet. Am ngor, am diine, am askan.
Eh way, waxtu dëgg de.
Daal nee na gis nga si Musaa Ka ni mu la koy limal, nee na mu xaawaloo bintu Xaaris.
Waaw.
Doomi Xaaris la waaye man xatoo di turam.
Waaw.
Taawloo ca xay daqa teg Xaaris. Fa Yàlla am na ñaari doom léegi, aw bi am na ñaari doom.
Waaw waaw waaw.
Te fukki doom la ko woon. Mu ñaareele fur xakkaasi woon bintu xandaqa woon. Kooku moo jur Diraar teg Xabaas Saadlu, ñaareel bi ñaari doom.
Waaw.
Mi ngi ci ñeenti doom ci ñaar.
Ci ñaar jabar, waaw.
Mu des juróom, xanaa mu des juróom benn.
Waaw.
Mu ne mu ñetteel la bintu, mu ne ñetteel ba mooy bintu Wahbin. Doomi Wahbin. Xaalatoo di turam, xaalatu la tudd.
Waaw.
Moo jur mu xawama ak Subayru Yàllaaw.
Mu juróom benn.
Waaw, ñetteel ba itam am na ñaari doom, mu juróom benn, des ñaari soxna.
Waaw.
Ak ñeenti doom. Waaye ñetteel bi sax ñetti doom la am. Ak Saydu Sodaa u Xamsatoo du turam, jàmbaari Xaybar ak Xunayni Yàllaaw. Ñetteel ba ñetti doom la am, muy juróom-ñaar doom ci ñetti soxna.
Waaw.
Waaw. Mu ne ñeenteel ba Aminatu mooy bintu Haajaroon, moo jur Aboo Lahabin xëy saatlu. Ñeenteel ba am benn doom.
Moom benn la am, waaw.
Waaw, bàyyi Aboo Lahabin moom rek la am.
Waaw waaw.
Léegi kon mi ngi ci juróom-ñett ak ñeent soxna, mu des benn. Nee na mu dellu jël bintu Xamrin moo di Fatimatun. Ah, moo war a indi waaja de.
Waaw, moo ko war a indi.
Mooy ba moo bàyyi kenn bàyyi kennoon ngir banni max suma Yàlla, moo jur Aboo Taalibin. Bàyyi Seydina Aliyun. Mu ne moo jur Aboo Taalibin bàyyi Aliyun ma woon. Teg ca bàyyi Xabd ba, teg ca bàyyi yonen ba Abdullahi Yàlla.
Wallaahi, kooku nag mooy indi problème.
Waaw, léegi nag jur juróomeel ba ndekete moo jur bàyyi Seydina Aliyun.
Fa la yëfee tàmbalee.
Moo war a jur bàyyi Seydina Muhammad.
Waaw.
Te ki war a jur bàyyi yonent bi lañu war a rey. Bàyyi Aliyun juróom-ñeenteel la.
Waaw.
Bàyyi yonent bi mooy fukk, moom bu ñu ko reyoon yonent bi du ñëw. Te fukk la ñaanoon, coow laa ko. Léegi nag bi mu juddee rek mun a leeram nga roofu na ci Abdullahi dal di melax.
Waaw, maa la ko wax.
Te fekk moo doon fukkeelu doom ba.
Oh.
Nee na bii day def ku judd rek du naan leer yonent bi ba juróom-ñeent yi mat, waaye bàyyi yonent bi bu mu judd, maam yonent bi mu judd rek leer ga daa daal di melax ca ndigg.
Tarax, waaw waaw. Yëf yee tàmbale nag.
Yëfa ngoog nag.
Yëfa ngoog de.
Mun a diggante yaari gëtam yi.
Waaw.
Ah, diggantam yaari gëtam yaa ngay melax bu jugaa. Nit nib jant lay mel. Nga mën caa seetu. Nga xam ne boo xoolee, boo tiimee di xool xale bi da ngay gis sa bopp.
Day larxat.
Lay ndi sax nga mën caa seetu Yàlla. Yoxooti makkeel daal fay ñëw ne caat mi. Caat mi la kat mooy bàyyi Ahmadu Abdullahi Yàlla. Yow dañ ko daan ne caat mi ah moo ko war a jur nag.
ñoom nag dañoo Dañoo bëti
Daan ne nag ñun ngir nun daal di wax tegtal yi, daan ne ko ngir ñun gis nañ ci suñ téere cosaan ci lu wér mandarga yoo xam ne dañ ci faw ndax kanam gi ni muy leer ak mandarga yoon.
Waaw.
Ngir noo ngi dencoon ñun yonte Yàlla Yaxya ban ko rendee. Dañoo denc boobu ñu ne leen kii fekk ki war a jur yonent bi maamam judduwul. Deret ji du génn, dañ koo rendi deret génnul.
Laa ilaha illallah.
Dañ koo rendi deret génnul. Léegi nag ñoom biñ ñëwee di joxe ay misaal. Xale bu juddu deret di génn, kon ñoo xam ne kon ki ko war a jur génn suñu nguur jeexagul. Léegi nag bi xale bi juddoo nag ci la ñuy doog a ñëw di wax loolu. Mu ne ko ngir noo ngi dencoon bopp bi Yaxya ca booba ba tey. Suñ maam ñëwoon dañ ko daan doonante, nga xam ne boo nekk xalifa da ngay denc bopp bi.
Waaw waaw.
Mën nga fenn bu jógee fi deret du génn, nga ne ah kon kooku juddoogul.
Laa ilaha.
Waaw, mu ne bopp baa nga def dàmmi Yaxya te dàmm jaa nga caw deret Yaxya.
Waaw, ma nga ca wow.
Waaw, te ma nga caw bu bàyyi yoonam juddoo rek lay tooy.
Allahu akbar.
Mu ne te biig ba tey, bi xale bi juddoo ba tey, dàmm jaa ngay toqi toqi di wal. Mooy taarix xam-xam la Abdullahi.
Deret jaa ngay wal.
Xam-xam boobu lu ko gën a wéraw.
Kenn ku waxe si.
Caat mi nag loola
Laa ilaaha illallah. Waaye sëñ bàcc ñoom nag xam naa fi no boobu jaaxle nan nag. Maam bu ñu gisee deret di toq.
Waaw.
Jaaxle nan de.
Jaaxle nan.
Laa ilaaha illallah.
Te loo xam ne nit doon na ko bu jóge fi.
Waaw.
Keneen doon na ko bu jóge fi.
Ay junni at.
Waaw.
Allahu akbar.
Mun a yoxoti Màkka yi yónnee Saam di bind Yaman, yónnee Saam di bind waa Yaman, maanaam fu nu am nguur nag ñu fay bind daan ñu suñu nguur ngi waaj a jeex.
Laa ilaaha illa.
Naan léegi lislaam taxaw.
Waaw.
Bi diini Yàlla naan leen bàyyi moom Abdoulaye judd na tey, mooy tëj xërëm yi ñuy Daa deret yi yéefar tuuru.
Billaahi. Ax.
Booba yéefar kenn daaw ko rey, mun a mooy tëj xërëm daam yéefar tuuru Yàlla fu nañu bind fa naan suñu nguur a ngay jeex.
Waaw.
Waaw, mun a diggante laataaka xosaa mën na wota ñëpp di ser, xërëm yi di yuuxu mel ni ay jinne.
Allahu.
Mun a xërëm yi ndaw yi sax dañoo néew doole ba da doon faq di daanu, yu mag yi sax ñoo doon yuuxu. Mi ngi mel ñoom ñëpp la ñuy gësam.
Waaw.
Yu ndaw yi di daanu, yu mag yi di yuuxu.
Dañoo xam li xew nag ñoom.
Waaw.
Xam nañ seen nguur jeex na.
Mun a xërëm yi ndaw yi di faq yi daanu yàllaaw. Ba bàyyi ba toogee ba Abdoulaye am 10 at nag. Caat mu war a rey.
Waaw.
Léegi nag am na 10 at Te dana ko naan rey fukkeel ba.
Yëf yi tàmbali.
Te normalement bi mu juddoo rek la ko war a rey. Waaye mi ngi jëlale.
Waaw, ba 10 at yi.
Ba xale bi mat 10 at. Mu ne ba leer ga nag jolli nag ba waa Makka, ba waa Makka ñëpp xam na ne kii la war a doon. Mu tëdd guddi nag gént. Lëf naan ko fàttalikul nag.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Fàtte nga bu ñëpp dël. Yaa Abdoulaye yàllaaw. Ay Abdoulaye, fàtte nga bu ñëpp yi déglu. Yaa Abdoulaye yàllaaw, mu daal di joow, mu yeewu jooy.
Waaw,
ngir yërëm ndaw ngir doomam yu baax ya mu jur.
Yërëm Waaw.
Te xam na ko Yàlla lu mu fas def ko Yàlla.
Billaahi.
Ndeysaan, jooy na ndax xam ne am na 10 doom, ki ci gën a nekk caat sax am na 10 at.
Oh.
Di jooy nga xam ne kenn la ci war a rey. Te Yàlla lu mu wax dana ko def, te Yàlla fàttali ne ko. Waaw, mu ne keroog mu woo doom, mu keroog mu woo doomam ya wax leen mbir ya noonu dox woon, ku nekk jébbal ko sax ruufo ba Yàlla.
Waaye doom yaa baax.
Mu daal di woo 10 doom yëpp ne ah, mbir am na.
Waaw.
Fii keroog ba ma fi donnoo damaa amul sax soxna. Bi ma newee sam-sam ma. Ñu ne ma doo ko moom. Bi ñu demee ba nuy dem ba ma gëddub teen, ñu ne ma yaa ko moom. Noofal di ma xas ne ma amoo doom, ma dem ñaan Yàlla ne ko 10 doom ba ma koy may ma rey benn, te yéen ñi laa ñaanoon may na ma 10 doom. Jigéen ña ma waxoon tamit may na ma, kon maa ci des la ma waxoon laay def. Doom yi ku nekk na ko rey ma, naa nekk fukkeel bi. Comme benn ngay rey, ku nekk na ko rey ma, fukk yëpp ku nekk na ko rey ma. Léegi nag day am problème ndax ku mu rey.
Waaw.
Doone bu doon kenn rek ko wax sax doo am problème, da ngay daal rey kooku mu jeex. Waaye ku ne dina ko rey ma.
Oh.
Léegi nooy def?
Boole leen ñu tegoo.
Te ñoo ñëpp seeni ndey ngi toog.
Waaw.
Kaw ci jël mën naa indi problème te ndax ñëpp a nangu.
Allahu akbar.
Te benn nga war rey.
Waaw.
Loolu coow li. Ñang naan ko bul fàtte Ibrahima sell wa foon, dégg doom yi ni ñuy encouragé baay bi. Naa ko bul fàtte yow daal Ibrahima keroog ba ko ba
Ismaïla. Ci Yàlla.
Xam nga sëñ bi sa baay war laa rey nga nangu ba noppi di ko encouragé naa ko bul fàtte Taarix ba fi jaaroon.
Ibrahima.
Naa ko bul fàtte Ibrahima sell wa fi woon keroog ba muy ren Ismaayila Yàlla aw.
Oh.
Nga ndeysaan. Mu ne ko ñoom tamit mu ne ñun doom yi buñ fàtte Ismaayila kon nañu muñ ndax Yàlla tàbbal fil jannaati.
Allahu akbar. Sëñ bàcc lii de mënatul am ci àdduna.
Lii mënatul am sëñ Cheikh. Lii doo yaram la.
Oh.
Waaw Cheikh, ngor yàgg na am.
Barke borom Tuuba.
Gëm Yàlla yàgg na am.
Billaahi.
Te booba lii lislaam taxawagul, moo tax may yonent bi ay maam yàgg nañoo baax. Booba lii yonent bi fi indi lislaam boobu yemagul.
Waaye nag Yàlla da ko tànnal nag.
Waaw.
Ñu baax.
Ndeysaan, nee na mu dool léegi bu mu jaaxle ci xale yi. Ñoom ñëpp wax na loolu, mu ne daanaa wax seen yaay ba xam danaa gindiku ndax man fi mu ne affaire bi.
Waaw, tëj na buur na sama bopp.
Waaw, mu dellu woon ndey ya wax leen mbir ya ñëpp yëkkat, ndax ndey ñoom tamit ndekete li ñuy dajaloo di baax yëpp boo dajaloo ci kenn xamuñu leen indi woon. Mu xam ne Yàllaa leen tànn yéen. Ne ma dama jëli diw, dama jëli diw, dama jëli diw, yéen juróom ñëpp. Waaye ne woon naa ko dinaa ci rey kenn, waxu moon doomi kenn laay rey rek, waaye xale yëpp nangu nan, léegi yéen nu may def? Waaw, ne bi mu la ko waxee ñëpp yëkkat, ku nekk jooy. Dellu seen mbooba yàllaaw. Mu boole leen, mu ne kon léegi nañ ko tegoo ay bant. Nday jaaxle ñëpp jaaxle ñoo léegi nañ ko tegoo ay bant kum dal.
Ñu xam ne kii la Yàlla Waaw.
yow nangu woon nga te loolu Yàlla da ko. Mu ne ñu tegoo ko ay bant, ñu boole leen ñu tegoo ko ay want ngir bëgg a set. Bopp dee ba ñëw dal ci Abdullahi Yàlla. Moom kan doon bañ a laal fukkeel ba.
Waaw.
Yàlla Yaa waaw.
moom xamoon na ne Abdoulaye la moom. Waaw, waaye
léegi problème bi mooy bi ñu lijjante ba affaire yaay yëpp jaaxle, bi ñu tegee bant Yàlla teg ci Abdoulaye moom waxoon.
Allahu akbar.
Loolu coow te ñoom bëgg na yonent bi ñëw ci ñoom.
Oh.
Ndax yàgg nañ la ko wax ci gént ak yëpp, te bu dee loolu du am. Te kon Seydina Alioune du ñëw sax ndax moom it kookoo jur ko.
Waaw.
Mu ne keroog ndeyam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel. Fa mooy faat jooy na. Faatimatu ndeysaan daal di jooy ndax bopp dee ba ca doom la dal.
Waaw.
Te moo nekkum caatam.
Ah.
Mooy caatu góor gi sax.
Lii loolu daa métti de.
Ndeysaan, mu ne ngir booba Faatimatu bintu Hamrin, waaye gëm na daal di wax ne jooyul sax ngi ñàkk gëm na.
Waaw, gëm ngi sant Yàlla ci li mu jot ci doomam.
Mu ne keroog la woor ngir bañ ni max suma gépp ñëw ngir bëgg a jot doom ji Abdullahi Yàlla.
Waaw, ndeysaan.
Nee na 100 000 la xeetam wépp daal di sosoo ci naaga baayam sosoo ay junni Yàlla, nga xam ne 100 000 bi seen xeetam yëpp bi ndajo dana nañ jël 100 000 def sacrifice ndax Yàlla tin ñu ci.
Waaw, 100 000 giléem.
Waaw, baayam tamit sosoo ay junni moom, nga xam ne junni yi waxuñu sax lim bi. Ñu dem fa Kaaba ga nag di yegg Yàlla ngir bañ a rey doom ja yor leer ga Abdullahi Yàlla, ñoom leer ga la na bañ mu ci leen.
Waaw.
Ndeysaan, buur Yàlla waxal leen Juur Yàlla wax leen ci mer foofa maa xamee kun sab atte dog na dee su ko tebbat. Yàlla mel na ko gàntal daan sab atte dog na kii dama koy rey.
Waaw.
Ñu daal di tër xam mun ñu ne ñu daal di tër doom ji Abdullahi bay bëgg a rey. Ñu ne comme Yàlla wax na loolu, nan def nag la Seydina Ibrahima doxoon daal dem tër ko.
Waaw.
Bay bëgg a ñu woo xàkkar matin kay mag fa Yàlla, ñu daal di woo kenn naan akar ñu ne léegi comme dañoo bëgg a def lii, dëkk bi am na ku fi mag. Nan ko laaj ndax kooku mu nekk dernier xalaatam.
Waaw.
Waaw, mu ñëw ne mu ñëw ne nañ dem ca làbbeb Sàmba laaj ko ndigal.
Waaw.
Moo fi wax ak Yàlla bil asraar Yàlla ci lasraar.
Waaw.
Lasraar yàgg naa moo fi wax ak Yàlla bil asraar Yàlla. Mu ne ko rek la mboolem Xuraysin gépp nga xam askan wépp a jóg.
Waaw.
Jóg wari fas ñaa war gëléem.
Ñuy dem
ñuy dawal jëm saam Yàlla. Ñu dem fanaan wax ko làbbeb Sàmba bàjjo ba jóg ne leen ba déy ak boroomam. Ne leen bég leen fa Yàllaaw. Daal wax ak Yàlla nag tinu ko.
Waaw.
Waaw, ne leen bég leen fa Yàlla.
Moo tax nag gis nga suñ bàcc, dañuy wax rek waaye am na ñu Yàlla ruus nag. Ñoo xam ni Yàlla day dogal dara.
Ah, mooy liñ commencé Sëñ Muntaxa rek. Loo xam ne Yàlla indi na ci dogalam ba noppi.
Waaw.
Waaye nag nga tinu.
Oh.
Yàlla yéen ñëpp ngeen ànd tinu Yàlla ba pare da leen wax sax na bég leen waaye da ngeen def nangam ak nangam.
Waaw.
Waaw. Mu ne dem leen te sàkk sarax rey 10 naaga yu mat. Ba mat li ma 10 fan ngeen ñaan fa Yàlla, maanaam chaque jour 10 giléem. Ba muy 10 fan kon mooy 100 giléem. Yoo xam ne ba sa 10 fan comme 10 doom la woon.
Waaw.
Chaque jour 10 giléem ngeen def sacrifice. Ba mat 10 fan. Ba pare nga dana ngeen ñaan. Ba mat waxoon bu ngeen ba mat 10 ngeen ñaan.
Waaw.
Ñu dellu Màkka di rey ba mat li ma 10 fan ñu dem fa kax nga ñaan buur nangu.
Oh.
Buur na jéggal naa ko.
Te Yàlla.
Ndeysaan. Mu ne te Abdoulaye mu nga tëdd foofu dañu ñu dem tëri Abdoulaye fañ ko tëroon.
Oh.
Nga xam ne dem nañ saam laaji ndigal. Ñëw di rey ba mat 10 fan xale baa nga tëdd di xaar ñu faat ko.
Allahu akbar.
Ndeysaan. Ñu ne ñu tëri Abdoulaye fañ ko tëroon solal ko mboolem yëri àddinaam.
Waaw waaw.
Sangaat ko. Sangaat ko.
Càngaay lu amul ci arab.
Càngaay yu xamul ci xaraab. Fudul ci xeeti Banu Maxsuma yàllaaw Abdu Mutalib bégal waa Màkk ay fani fan nga xam ne da ko mujj def noos ay fani fan.
Waaw ndeysaan sant
ci xeeti ñam ak yu ñuy naan foofa yàllaaw.
Ak cant yàgg naa.
Waaw waaw wallaay cant waaw. Waaw. Mu ne keroog Quraysin Banu Maxsuma gépp di way ngir sant Yàlla ci Abdullah yàllaaw. Keroog la làbba bu ñuy wax Daaniyal defu ñam dem tooke ñam wa ñu yut waa Makka yàllaaw.
Moo bon de.
Ki ñuy wax Daaniyal daa def defar ay mbanaam yu baax.
Waaw.
Raaxale ko ca fa te yëpp poson la. Nga xam ne bu ñu ko lekk ñoom ñëpp fa raaxale ko ci ngan gi daal. Ngir bëgg ñoom ko yàq seen ngan rek.
Allahu akbar.
Mu ne ñu ubbi ñam mooy fexew mos ñam moo wax ci lu wér. Ñam moo leneen foofa dañ maa tooke bu kenn lekk ku tibb rek ñam mi ne la dañ maa tooke.
Allahu akbar.
Nga xam ne ñam yi ñëpp gis nañ ko ñëpp xem nañ ko waaye ku tibb ñam ne ko dañ maa tooke nga tegaat.
Xanaa Daniel war naa rus.
Waaw mu ne nag keroog la xar baax yoneen tàmbalee na saxal pexem yahud ya.
Walaay walaay.
Ba tey duñ kii di Yàlla. Mu ne li tax ñu tudd Rasulullah fii ci xarab Ibnu lasi bilaxi ni fi marwaan Yàlla. Mu ne ko rend woon maam ja Ismaayila xar ma taxaw moo dellu tëri Abdoulaye fañ ko tëroon. Mu ne Yàlla def loo ko bañ bañ asal dana am.
Billaahi.
Lu mu dogalul soo ko dee jéem xam na doo laaw.
Oh. Ci Yàlla. Ndeysaan.
Waaw mel ni nag sëñ Cheikh des na sax waaye yaa ngi ci 40 minutes de.
Sëñ bàcc. Waaw fi tey da ngaa barkeelu 10 minutes rek. Neex na de. Ci barsan.
Waaw mun a déglu ma wax la ba baay ba Moustapha ba xamee. Kem ñeneenti xat ko comme ñeneenti xat xuree si nu Yàlla maam dee bu mu dee ba mu 20 at. Xam nga xale bu war a am soxna.
Waaw.
War a jur yonent bi. Am 20 at nga xam toll nañ ci takk soxna nag léegi nag problème baa ngoog ndax fi ne ku ne da ngay bëgg am sëtu yonent bi.
Waaw.
Ah. Mun a réew yépp dog di ko xemma Makka ak Yaman. Waa Saam ak waa Ruum waa Siin Yàlla moo génn góor goo xam ne jigéen ñëpp la bëgg foofu.
Ah.
Loolu Cheikh bëgg a wax naa.
Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ne yow yaay mujj di taamu ñëpp la bëgg. Ngir bëgg sa doom.
Waaye nag la daloon maama mu ko dal.
Waaw ma nga waaw loolu des ci moom. Te maamam sax da doon xaar moom direct la moo egsi na.
Wallaay ndeysaan.
Ndax maamam sax même bu jëloon ñoom jël maami kii la ñu doon. Kii nag bàyyi kii la ñu doon.
Allahu akbar.
Waaw ñëpp nee nañ Hindun wa Salma mooy jigéen ñi gën a rafet nga xam dañ ko waajal nga xam ne bu doon jamono da nga naan miis yi.
Waaw.
Ña ñuy wax Salma nga xam Sëñ Tuubaa sax indi na ko yu bari bari ci ay Wa xeetu Hindun wa Salma wa Layla.
Salma waaw.
Surtout ndaw sa arab kuy ndaw sa arab rek. Xëy nañ di neexal ci Abdullahi Yàllaaw. Maam yooyu yaay rafet ba noppi am sa teraanga ju bari di ko neexal ngir bëgg mu jël la.
Di ko neexal. Allahu akbar.
Ak sa taar.
Eh woy.
Kooku de wutul soxna xanaa.
Ko koy
Léegi ay lii bu ko Seex amoon dootu génn waaye.
Dana neex lool de. Masamba. Loolu de sëñ bi ku ko amoon di nga santoo.
Li kenn mësu koo gis.
Billaahi.
Nga xam ne yow li nga war a am yëpp war ko ko jox moom am na ko ba noppi ba pare amaat taar ñëw di leen neexal ngir bëgg ko jox.
Allahu akbar.
Ah, loolu di sëñ Mbàkke.
Waaw, mu dégg leen daal di dem baytul muqaddas ngir pexem jigéen da nojoon Yuusufa Yàlla, nga xam dafa mujj daw di daw jigéen ñi.
Wax na dëgg nag.
Ndeysaan.
Pexem jigéen daa garaw de.
Waaw, nee na ndaxte dafa rafetoon moom, nee na ngir Màkka daan nañ ko woo bis naan ko Yuusufa far ngir rafet, ngir taar ba ak leer gi ak semmal gi, moom leer gi rek sa day doon Léegi nag ba muy dem saam, ñoo ne ci yoonu saam la ko wax bin bàyyi Aminatun gis.
Waaw, ak simple ga.
Nekkati Yàllaa ngi naan kii ngay goro lool, yaa ngi daw ndekk sab goro ngay dajal.
Ndeysaan.
Kenn wax bin bàyyi Aminatun gis. Gis muy defanteeg yoxóor bab labbeb Sàmba Yàlla, maam dafa dajeeg benn labbeb saam. Mu koy kar. Mu xeex ak moom ci njàmbaar gi nag. Ci la ko wax bin daal di faawe daal. Xam ne xale bi ni mu toll ci 20 at. Mën a dajeeg ñi, mën a def jàmbaar gu mel nii. Waaw, mu ne mu gis muy defante la yoxuti labbe Sàmba Yàllaaw, mu rend labbe ba. Dóor mbooloo ma jàq ñu daw. Mu doon na ngànnaay ya jox waa Makka Yàllaaw.
Maa la ko wax.
Mu ne keroog la wax bin gisee ak soxnaam sa baratoo, ñu may ko Aminatu lillahi Yàllaaw. Waaw, daal di koy fan ci njàmbaar gi. Ne ko dama laa bëgg a may sama doom ji ñuy wax Aminatu, ndekk Yàlla loolay dogal bi.
Allahu akbar.
Waaw, nee nag lisaanu xaal daal di wax foofu ci lamiñu kun. Bis ni rabbil wara may leen ko.
Waaw, moom it ci ndigalu Yàlla lañ ko mayee.
Ndeysaan, mun a baqin baqin min fataay woowa Aminatu Ummu rasul abo butul yàllaaw. Baqin bataay min fataay woowa Aminatu Tuuba liman habbaha lillahi yàllaaw. Keroog la daal di rañaan dem Makka tàggu Wahab, woo baay ba ak ndey ji ak mbokkam yàllaaw. Léegi nag pour wax ko ay bokkam ne nag gis naa ko mu bëgg yooyu. Abdu Mutalib woo waa réew mooy ñëpp ñu dem ci réew aw taxa ngir ñaanil ko nag yàllaaw. Ñu fab yërey baay ba ak maam jox ko mu sol.
Mbooloo yére yi ba léegi mooy ñëw.
Waaw, mbooloo ma sang ko leer gay jolli yàllaaw.
Maa la ko wax.
Ñu dee gisee bokki wax bin bàyyi Aminatun ak baratu ndey ja ak waa réew ma yàllaaw. Bisum dagaan ba nag Aboo Taalib la bàyyi ba digal mu xutba.
Oh.
Ndeysaan. Aboo Taalib la bàyyi ba digal mu xutba, mbooloo mépp toog tey sant yàllaaw. Baayam nangul ko. Keroog Jibrilu wax na ca kaw. Seydina Jibril keroog dégg na làmmiñam du xutba jëm asamaaw.
Maa la ko wax.
Nga xam ne bi ko xutbaa bu ndeb Seydina Jibril ñëwoon na ca takk ga. Te moo xutba jëm asamaan du ko yëgal waa asamaan.
Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ku Jibril di yëgal, di yëgal, di yëgal sa
Ah, loolu di sëñ bi daa
ñuy dégg Yàlla. Nee na waa Sidratul Muntaha ak waa xaras di sabaro.
Waaw.
Waa xóor wa dóor wal wil daan Yàlla.
Ndeysaan.
Mun a juróom-ñett nit ak juróom-ñetti fan lañ wax di ajjuma far. Ci maamu koor.
Waaw.
La loolu am. Nee na lii la ma di wax naa ne lii la ma di wax fa Yàlla.
La sëy ba am. Maa la ko wax.
Nit ak juróom-ñetti fan ci maamu koor.
Ci Yàlla.
18 fan ci maamu koor. Waaw, mu ne keroog jigéenu Xuraysh ñëpp dañ ne tasax, ñi wopp, ñi faatu ngir xemmem.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam mboolem jigéen ju ko bëggoon dañoo tasaaroo, ñi wopp, ñi faatu. Am ñoo xam dañoo faatu keroog.
Waaw, ndax
Ngir xam ne baax lu na wut a baax jeex na. Faatu, ñi wopp di lox.
Oh, ci Yàlla.
Waaw, mu ne keroog Xutay latu xaw naa faatu ngir nga bëggoon, moo ci gënoon rafet. Ku ñu wax Xutay dina xaw naa faatu ngir nga bëggoon leer ak Muhammadu Abdoulaye Yàlla. Mas naa digal bàyyi ba ci fan jox ko 1000 borong diggante xaalis ak wurus ak jaame Yàlla ngir bëgg ñu may ko.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne day bés bési jooy di xemmam taar ba naa ko sarax ma, waay jël ma, waay jël ma yaa Abdoulaye Yàlla.
Oh, loolu daw na yaram.
Wallaay, nee na guddi guddi keroog lañ waajal soxna Aminatu jébbal ko sangam bu Abdoulaye Yàlla. Keroog la ajjana waaj ñëpp jànq, keroog si ajjana sax dafa defaru ngir céet gi.
Ndeysaan.
Keroog la ajjana waaj ñëpp jànq sol lu mu am, duniyaa ji ndox mépp saf lem. Nga xam ne bernde yi, ndox mi moo lay war ne ñi ngi bernde, ndox mépp saf lem.
Allahu akbar.
Adduna la wax.
Waaw.
Duniyaa ji ndox mépp saf lem.
La ilaha.
Mun na wóor na Yàlla, keroog la Yàlla yebal Jibrilu bàjjo ba dem Jibrilu de.
Waaw.
Ci pays yoneen ba fa fab seen mbuude Yàllaaw dafa dem yoneen bu ci nekk la nga baaxle.
Waaw.
Mu jël ko indil ko yonente bi. Nga xam ne bu nee Seex jikkoom ji mu gën a baax mooy daa am yitte.
Waaw waaw.
Ñu nekkee li mu gën a baax la mooy daa tabe. Nga xam daa dem di jëli jikko yi di ko dajale yonente bi.
Salaatu wasalaam.
Mun a Jibrilu.
Te xoola ganeegul jamono de.
Waaw, boobu ñu ngi koy waajale. Mun a Jibrilu te Seydina Jibrilu koy def.
Waaw.
Jibrilu rekki na sell ak Adama ak ngërëmal Ismaayla indil ko doomi Abdullahi Yàllaaw.
Allahu akbar.
Mun a Jibrilu rekk na yërmande xol bu woyof ba woon ca nooxin.
Waaw.
Takkal ko xejjam bi Yàllaaw.
Oh.
Mu ne médaille maam seen Ibrahima laxasa woon lan tekki jox doomi Abdullahi Yàllaaw.
Sallallahu.
Làmmiñu yaaram wa ak Ismaayla ak xalamal sol kifli lañ rekki jox xejjam ba Yàllaaw. Mu ne Ayoba, yonte Yàlla Ayoba muñ gën amoon ak taar ba Yuusufa amoon lañ boole jox doomi Abdullahi Yàllaaw. Yanqooba ca Cantam ga ak dëddug masiixu ga woon lañ boole jox doomi Abdoulaye yàllaaw. Mu ne Daawuda baatam bu neex baak tedd ngay kañu naan xeesaa lañ jagle rasulullahi yàllaaw.
Allahu akbar.
Nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fab nañ ko jox Muhammadu doomi Abdullahi yàllaaw. Mu ne Muusa da doon déem a jéeg Yàlla woo ko ñëwul, Jibril woo doomi Abdullahi yàllaaw.
Ndeysaan.
Maam yu baax yi yërey saayir sa ñoo ko jogo, mooy yëre saayir sa.
Waaw waaw.
Muhammadu sol yëre yi baatin ba yàllaaw.
Allahu akbar. Seet tët tët.
Waaw.
Te Yàlla.
Léegi nag la ciy des mooy fu muy ganee jamono. Fu jëm ca gàmmu gaak.
Ndeysaan.
Yooyu moo ci des.
Yooyu si becc.
Ndeysaan. Ndeysaan, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadin naji Abdullah Yàlla mooy doomi Abdul Manafi, moo di doomi Xusay. Tekkal ma najul kilaay bil waaji Yàlla cay doomi Murata yow mi woy woyal ko nu xam. Looy xaay bi furu xam ne Yàlla woyal ma waajuru Malik Nazar wa Kinaantu Xusay mati ndem woykat nga Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Woyal ma mudrikatu Ilyaasi Mahmudarin nisaaru mahadin bani haddinaan Yàlla haddinaana jur yile maamam fii la lim bi yem. Kii jala laa jara way ngir Yàlla Yàlla kii càlla laa jara way per yile jara nas diggal balaay way rasulullahi Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo sell selli maamam yi waa ji nee ma naxam jaaroon fi jëf luñ xaraamal faw Yàlla. Cey Ahmadul Mustafa yaa mat ba motti matal kuy mat matil te xàttantil ko Yàlla.
Tëb nga gën ak jamono gi de.
Ah kay, mi ngi nii.
Ah ay ci kon.
Waaw, mu ne déglu ma la keroog leer go toxoo li abi min bani min abi bar Yàlla bisub keroog la toj baay ba jaxiima kasa te jëf na baabu naxim boobu Yàlla. Keroog la Yàlla na Malik. Keroog bi nga xamante ne bi leer gi sosoo na rek.
Waaw.
Ci waajur wu jigéen bi lañ tëj buntu sawara bi buntu aljana. Keroog la Yàlla ne Malik bul werante, tëjal ma buntu jahannama ngir xeetam yàllaaw. Ridwaan mu xëy naan ko bul werante, wubbil ma janaatu xaddindin dugal xeetam yàllaaw. Muy benn ban barke la woon ci weeru rajab, loolu ci weeru rajab la woon, yowmal xorobati sang bis yàllaaw ngir ajuma sayyidul ayyaami kulluhum yeneen wa mooy xayru xalqillaahi yàllaaw.
Ndeysaan.
Mu ne bisub keroog la ñu fab mbootam mbir ma sosoo te ndey ja tukkee ci Abdullahi Yàlla, Abdullahi yàllaaw nee na ne leen suñuy nopp walay suñuy nopp lii barsan jee ko tëral ma way ko ngir xam ne suñu yonent ba yàllaaw. Guddi keroog la xiram serd yuuxu te naan yaa ahlu yaa way la ahlu rajimin faw yàllaaw. Mun na jëmbeef na xayrul Mustafa yile fan.
Ndeysaan.
Bindeef na Abdurahim tey fa yàllaaw, daaneef na kéefa tey lislaam jóg na taxaw, Iblis ngay jooy di fa rongoñ yàllaaw. Malaaka ya sàppe di sabbal naan toola laylatihi. Subhaana xaaliqul haza xalqi yàllaaw. Subhaana xaaliqu nooril Mustafa samanan mi noori fawqa kullu noori yàllaaw. Jigéen ñu aljanna ya xuur raxi ni ñëpp di way naan marhaban saahibul jannaat yàllaaw. Jigéenu aljanna waaj tey seetu tey gën a xay naan marhaban saahibu xusur yàllaaw. Ñi war di sangoo ko naan mi may kaw sariman naan marhaban saahibu ak waa bi yàllaaw mooy jigéen ña.
Waaw.
Léegi nag mu lay wax nag comme ga ñu ngi ko ëmb, mu lay bëgg wax juróom-ñeenti weer yi. Yan taw feex la ci am ak ñan ñoo ci ñëw.
Waaw.
Xam naa buñ ko eggalee day tombe waxtu yi war a jeex.
Day tombeek mu jeex sax nag.
Mu ne moo tax ba sunu maam Aadama ñëw ci weeru rajab. Maam yonent Yàlla Muhammad bi ñu ko Waaw.
bi ñu ko wanee lor. Waaw.
Rajab mooy première fanam. Mooy premier weeram.
Allahu akbar.
Juróom-ñeenti weer, rajab mooy weeru njëkk.
Waaw, wu njëkk bi waaw.
Waaw. Mu ne moo tax ba sunu maam Aadama ñëw ci weeru rajab. Siyaara biiram bi leer, siyaara biiram ngir leer ko Yàlla. Naan ko attaa yu basiruha benn xam ne shafia ummati fil yam Yàlla di wax ndeyam yow nga la damul.
Ndamul waaw.
Te sant bu wér yaa ëmb xayrul baraaya.
Wax na ko dëgg de, wax na ko dëgg de. ndamul Loolu de sëñ bi loolu moom ko Yàlla jagleel war ngaa ndamu de.
Anta Yàlla. Lay di Mo raas bi Abdu rasuli Mustafa xajaban min riba ma raatu xablu yàllaaw yasuruhul jinni wal amlaaka musxamala ilal wilaadati xayri xalqi yàllaaw.
Laa ilaaha.
Shahbaana mooy ñaareel weeram. Mooy baraxlu.
Waaw.
Xam nga rajab Shahbaan mooy topp.
Waaw.
Shahbaan mooy ñaareel weeram. Cheikh sa yonent Yàlla Cheikh sa daa taxaw.
Waaw.
Siyaare biiram naan ko labbayka.
Labbayka.
Yàlla te naa ko aaya meetoon del nëbbu labba yi.
Waaw, wax na ko dëgg.
Ngir xamati sirru xulum Yàlla dañoo xam sirru bu la gisee dina xam ne ci yow. Waaw, naa ko wenda ahwaale xatmaata waliduhu fi shahri shahbaani bil maru Yàlla ci weeru koor la fa nooxin ñëw mu ñetteel weer wax.
Waaw.
Noox daal di ñëw siyaare ndeyam. Bégal ko naan ko kilay Muxtaar.
Waaw, wax na ko dëgg de.
Ndeysaan, naa ko yaa ëmb xayrul aalamiina. Safinatul xilmi ahmad Yàlla ci weeru sawaal aw kori la leer ak Moustapha di melax ndeyam di seetu ca biir ba. Bi muy am ñeenti weer rek. Bu gisee bu ngi xoolee leer gi di gis kanamam.
Ndeysaan.
Ndeyam di seet ca biiram boobu Yàlla leeram nga faw xona leeruk jant moo rëy mbir.
Billaahi.
Njëgam ga moo lii tee nga yërmali ba Yàlla. Keroog la sell wa xalilu Ibra taxaw te moo di maam sunu Ibrahima Yàlla. Bisub keroog la kanaan surnaa ngi Aminatu yaa ëmb samsul waraa.
Wax na ko dëgg.
Billaahi.
Billaahi Yàlla.
Waaw, soo xaqiiqatun jallaham nuuru jalaali bihim nuuru jamaali nuuru fiq Yàlla. Keroog la maam sunu Ismaahila daal di taxaw. Siyaare leer ga te naan ko santal. Mag naan ko, waaw, mag naan ndeyam bala maa dem tey ma wax la lu rëy, yaa amul xayru xuroosin, xayru xureesin, ki gën ci xureesin.
Wax na ko dëgg de, wax na ko dëgg de.
Moo tax ñu bind safaa.
Waaw.
Léegi mu ngi koy fàttali naqaroo maam moo amoon. Moo ne ko safaa gii ñuy wax na ay kenn ñu ko wax moomoo ko yooyu. Kii nga ëmb moo tax ñu bind ko.
Allahu akbar.
Mu ne ko moo tax ñu bind safa wa marwata maxan wa sam-sam.
Waaw.
Wa xadiiri wóor na Yàlla. Ci aw tabaski la leer ak Moustapha di marax kamaal ba jolli bor waa mag Yàlla. Wii weer la Daawuda ñëw ca tabaski.
Waaw,
waaw, xarmal siyaara ndeyam, xam nga tabaski lañuy armal.
Waaw.
Daal di armalaale siyaara ndeyam. Yow man wa basaraha bi waxtu yow naa ko yaa ëmb xaadiya aw taarin.
Waaw.
Wa xaadiya asnaawin. Wa maayin aw sar yàllaw. Ci tam xarit la Suleymaan ñëw yu basir waa maa siyaarati bil muxtar yàllaw. Naa ko yaa xam xayrul xoyooni, kenn amul li nga am.
Billaahi.
Mooy sayyidul jinni.
Waaw.
Wal amlaaki yàllaaw. Mag naan ko billaay sangu sang yaa ngi nga yor.
Leer, wallaay.
Nuuru samawaat wal ardina yàllaaw, asamaan ak suuf.
Tey.
Safar la Seyduna Musa siyaara ndeyam.
Waaw.
Bégal ko, sabbal ko mbootu muñ ga faw muy muñ nag, ndax li koy wax bari na.
Wallaay.
Naa ko yaa am mbër may rañaane fa xal buraax la, kii dem fa xol buraax. Yaa ko ëmb nii, kii war a jàkkaarloog Yàlla suñu borom.
Seet tët tët tët. Waaye ñoo ñàkk ki ñaan ñoom it.
Ay yonent la.
Waaw, ñoo ñàkk ki ñaan.
Yonent la te demoon na de.
Waaw.
Da leen di feeñu ñëw. Maam ñoom dañoo ñëw ngir ndokkal si ndeyam. Ñooñu faatu nañu yàgg, ay maam la ñu faatu. Ay yonent la. Yonent bi mooy yonent bu mujj boobu, ñii ñëpp faatu na.
Waaw.
Waaw. Sappi samawaati mook Jibrilu Yàlla nee na moom mooy rañaan ànd ak Jibrilu. Ndeysaan, mu ne ko mooy saabil wahli bil quraan min shuhuri, mooy saabi salawaat xam si Yàlla. Ñi koy bi ñuy wax ak ñoom keneen du ko gis ndax ñooñu dem na ba desiwaat.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nee na Isa Ibnu Maryam ruuxullaahi moo mujj ñëw.
Moo mujj.
Léegi nag comme safar gàmmoo ci topp.
Waaw.
Yonent Yàlla Isa mooy ñëw juróom-ñeenteelu weer bi.
Waaw.
Moo mujj ñëw.
Allahu akbar.
Mu ne Isa Ibnu Maryama ruuxullaahi moo mujj ñëw. Ci weeru gàmm la ñëw, ndax dafa ñëw, dañoo tere gàmm ba am 12 fan yonent bi gën a jamono.
Waaw.
Ci weeru gàmm bi la ñëw, ba am 12 fan ci la gën a jamono. Ci weeru gàmm la ñëw lil bisri Yàlla naa ko yaa ëmb saahiba ayaati ku gis ne wedam wal xajji wa sami wa zakat Yàlla.
Waaw.
Mooy saahibu diin wal islaami moo ko jogoo Tuuba fa Tuuba li ma xat xaba Yàlla naa ko billaahi ma xamalat asna wala wadaan les misri Ahmadu fi akwaan Yàlla. Léegi nag mu lay wax nag gan ak jamono gi nag.
Ah.
Gàmm gi daa mel ni.
To mel nag fi ñu lii nag suñ bàcc wuy ma foofu moom teg fa sa baaraam, ndax foofu moom faaw nga dimbalee ñu ko rek incha allah ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom. Daa mel ni toll nañ nag fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.
Ah, tey sax de daa mel ni.
Seet tët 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 barsan de bu ñu yëgoon moom la ñuy ubbee rek.
Daa mel ni dox nañ bu baax waaye nii.
Ah, tubarkalla tubarkalla sëñ Kenn du moom.
waaye Seex yonent bi moom màgg. La ilaha illa Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du moom. Laa ilaaha Macha allah, macha allah.
Waaw.
Émission bii de moom xam naa.
Waaw, loolu la ndeysaan. Am jom mi mas naa ko dégg mu wax lu ma jàpp daan ne bi mu demee Makka ba gis yonent bi ak ni mel dëkk, ma ne waaw, sunu waa ji kii rek mën a nekk patron.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw, kii rek mën a nekk patron.
Billaahi.
Waaye Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ni mu toll ku mën a jox sa bopp ak dina tagg, kii rek la mën a doon.
Maanaam lii nga Mu ngoog. Maanaam lii nga lim ci taarix bi rek, xoolal taarix bi rek.
Yonent yi ñëw.
Waaw.
Ñooñu nga xam ne demoon nañ.
Sëñ bi Waaw.
nga xam ne moom sax gisu leen. Dañoo ñëw di ko ndokk, nga xamante ko waxuma la yow gën gi ñu gën, waaye ki nga am sax moo nu gën ñun yonent yi nga doon dégg.
Barki borom Tuubaa.
Naan ko moo war a nekk nangam, bu ganee mooy nekk nangam.
Waaw.
Weeru jot juróom-ñeenti weer, weeru jot nga am ganu yonent.
Te sëñ bàcc
9 mois nga am 9 yonent.
Xoola jàmbaari maamam yi nga tudd yëpp, ku nekk fi nga jaar.
Wallaay.
Jaar maanaam kenn du nettali ci sa nekkin.
Wallaay, dara ñaawut sëñ.
Waaw, barki sëñ Tuubaa.
Amul belleer, dañ ko tànn.
Sëñ bi loolu rek kéemaan la.
Wallaay, loolu rek kéemaan la.
Ci Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam. Kon sëñ bàcc.
Waaw, sant Yàlla rek sëñ Cheikh, xanaa bég rek, xam nga yow moom daanaka ba sëñ bay ñëw rek yaa koy dóor mu daanu.
Ah yow.
Noo ngi lay bëggee di la ñaanal daal, xam naa damaa yaakaar naa ne leeru xasida gi moom moo la gand daal.
Tubaarikàlla tubaarikàlla.
Laa xaw ma leeru xasida gi, xaw ma leeru ngandu Khombole ji.
Leeru barsan gi la. Yow daal sëñ bàcc na doon leeru barsan gi rek.
Noo ngi ñaan sa borom defal la jàmm, defal ko tawfeex, defal ko mboolem kuy bàyyi xel rajo bi rek, incha allah rabbi. Kon ba suba ak jàmm.
Incha allah. Jërëjëf sëñ bàcc, wax dëgg Yàlla yow xol sedd na lool, ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm. Yow man moom yenn saa damay ñaan Yàlla sax sëñ mbay ba ñu ñëw, ndax damay xam ni bu ñëwut émission bu neex la ñuy am, ndax xam nga yii sëñ bi da am solo. Dama koy bëgg man, damay bëgg ay wolofal ak i barsan ak yooyu. Bu ko defee nii nga ci def nii day seddu xol lool. Moo tax Yàlla na Yàlla fayal, Yàlla yokk la ci barki sëñ Tuubaa, defal la jàmm.
Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooñ doon teewlu ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Touba. Bu ko defee balaa màggalu Sëñ Abdou Khadir, Yàlla mën nañoo dimbali ñu defal ko plateau incha allah. Di sant sëñ Massamba mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi di doog a agsi tey, daa mel daa naaje ñëw, waaye ñoo ngi koy siyaara bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal sëñ Souleymane lii. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Vous écoutez Océan FM 98.7 Dakar.
Océan FM 98.7.
Vous écoutez Océan FM 98.7 Dakar.
Xarit defal bàyyik tawat Ak sa bakkan muy sag tawat, bàyyik tawat doy nag tawat, doy loo ko wëllis di tawat.